Door leen di seetaan Gambia Talent Promotion, you get me? They promoted only Gambians and this is our own thing, Gambia, you get me? Suma fans yi, soo leen ma bëggee gis, boy, fii rek la, boy, si hot platform bii la, boy, yeah? You get me? This is how we do it.
Ala, i ba kuriya mun na, nafa te kuriya la. I ba jawuya mun na, nafa te jawuya la bi. I ba kuriya mun na, nafa te kuriya la. Naafigi la sila maŋ jaŋ, kula bambali la sila maŋ jaŋ. Wuya fala la sila maŋ jaŋ, n ko mari masale bo kele la. Naafigi la sila maŋ jaŋ, ja kula bambali la sila maŋ jaŋ. Wuya fala la sila maŋ jaŋ, muna n ko mari masale bo kele la. Yo, Gambia, Gambia, nte lemu ali baadiŋ maa lemu Nene Jali Suso. Nte le be ali janto bii Gambian Talent Show. M be moo bee tentu la, m be ali jayi la, ali niŋ ali baadiŋ maa lemu the Queen of Manding, Nene Jali Suso, the Golden Voice. Waaw. M be ali tentu la, m be ali jayi la baake, m be a fo la le ko albumoo ka naa le December on the 8th, Benjamin Hall. A kana fo moo komo. Mashallah, Gambian Talent Show.
Gambian Talent TV, indi peo kun karo lempuwar, ti you like Gambia, Gambian Talent TV, indi peo kun kakao fosa, ti you like Gambia, Gambian Talent TV, indi peo kun biling, ti you like Gambia, da baran Gambian Talent TV, indi peo kun bilinge, ti you like Gambia, da baran Gambian Talent TV, da cir karo lempuwar, kanyanin dir woti.
Balaa maa dee ñu naan dëkk bi du dem. Waaye naka la mooy demee fekk eneen teewul jàmm. Ku nekk bëgg a wana sa morom mel ni jën. Balaa maa dee ñu naan dëkk bi du dem. Balaa maa dee ñu naan dëkk bi du dem. Waaye naka la mooy demee fekk eneen teewul jàmm. Ku nekk bëgg a wana sa morom mel ni jën. Xam naa su desoon si yéen ni kon du nokki oxygène. Pa Ousmane, yokkal ma mic bi ndax ma mun a talk to them.
Lu tax Gambia du dem, ñu ne Sister Eva Sarr.
Ñu dem Pa Ousmane. Pa Ousmane.
Lu tax Gambia du dem show. Every Sunday la on Gambia Talents Radio. Hosted by Pa Ousmane Joof and Eva Sarr. 6 p.m. la GMT, just in case you ain't know.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Lu tax Gambia du dem show. Every Sunday la on Gambia Talents Radio. Hosted by Pa Ousmane Joof and Eva Sarr. 6 p.m. la GMT, just in case you ain't know.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem, ñu dem. Ba pare ñaanal, pare ñaanal Gambia.
Balaa maa dee ñu naan dëkk bi du dem. Balaa maa dee ñu naan dëkk bi du dem. Waaye naka la mooy demee fekk eneen teewul jàmm. Ku nekk bëgg a wana sa morom mel ni jën. Xam naa su desoon si yéen ni kon du nokki oxygène. Pa Ousmane, yokkal ma mic bi ndax ma mun a talk to them.
Lu tax Gambia du dem, ñu ne Sister Eva Sarr.
Ñu dem Pa Ousmane. Pa Ousmane.
Lu tax Gambia du dem show. Every Sunday la on Gambia Talents Radio. Hosted by Pa Ousmane Joof and Eva Sarr. 6 p.m. la GMT, just in case you ain't know.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Lu tax Gambia du dem show. Every Sunday la on Gambia Talents Radio. Hosted by Pa Ousmane Joof and Eva Sarr. 6 p.m. la GMT, just in case you ain't know.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem, ñu dem. Ba pare ñaanal, pare ñaanal Gambia.
Good morning, good evening, good afternoon, wherever you are watching or listening to us from. Yéen a ngi déglu di seetaan seen favorite show jógee fii ci Gambian Talents TV, Lu Tax Gambia Du Dem show. Di leen ko indil semaine bu nekk, seen mbokk, seen xarit, seen doomi ndey Pa Ousmane Diouf, nekk fii ci suñ studio bi ci Seattle, Washington, di ci ànd ak suma sista nag Eva Sarr. Mu jëloon break nag for a long time, waroon a dellu si waat tey, Yàlla dogal nag mu xaw a tawat ba tax mënut ko make.
Fu ci waay nekk ci ñeneenti koñi àdduna, penku, xarpu, ngopp wala ngalandu, maa ngi lay bégee. Yéen ñu ñuy seetaan si YouTube, ahlan was ahlan, maa ngi leen ay dalal di leen wax happy Sunday, yal na ngeen dal ak jàmm ci dimanche gi. Ñi may seetaan ci Facebook yi tamit, maa ngi leen a dalal di leen teeru ni ñuy teeroo buur, di leen tatagal ni ñuy tatagalee buur. Ma ne képp ku ñuy déglu ci WhatsApp wala Snapchat, ñu ngi lay béggee di la dalal, di la jox suñu loxo, di leen jox seen wàccuwaay. Lu tax Gambia du dem show lañ wax, man Pa Ousmane, li may def ba tax suñ dëkka du dem kanam. Yow mii di déglu di seetaan, li ngay def ak li ngay wax ba tax suñu dëkka du dem kanam. Suñu njiiti diine, njiiti aada ak cosaan ak kilifa réew mi ak ñi ko wër, li ñuy def ba tax suñu dëkka du dem kanam, loolu la ñuy waxtaanee semaine bu nekk fii ci Lu Tax Gambia du Dem Show. Ñu ngi leen ay bëggee di leen dalal bu baax a baax, yéen ñi ñuy déglu di ñu seetaan yépp, di leen wax happy Sunday ci beneen yoon. Ñu jéggalu, semaine bu passé Yàlla def na we could not come on air for you guys. Mënuñ woon a indi show bi, li ko waral ngeen xam ko. Ñu ngi woon fii ci Seattle, kii nga xam ne mooy lawyer Ousainou Darboe, the former vice president, secretary general and party leader of the United Democratic Party, moo ñëwoon teew ci fii ci Seattle nag. Gannaaw bi nga xamee ne kii di njiiti réew mi di président Adama Barrow tekki na ay ndombo tànkam, lii nga xam ne dénkoon na ko mu nekk number 2, di ñaareeli paasin ku amee réew mi, muy vice presidency, mu génnee ko ci moom ak yeneen ñaari ministre ñoo xam ne ñu ngi bokk ci parti boobu ñuy ooyee UDP, muy ki nga xam ne moo yore woon trade di Amadou Sané ak ki nga xam ne moo yore woon agriculture di Lamin Diba. Loolu nag mu nekk loo xam ne lu doy waar. Ñu waroon cee waxtaan nag ci biir week bi, waaye Yàlla def nag it was a rare opportunity. Lawyer Darboe ñëw ci réew mi gannaaw biñ ko génnee as vice president. His first public appearance mooy woon ci jamono jooju fii ci Seattle la ko defee. Waa Seattle nag reesal ko lii di $65,000 almost, nga xam ne soo ko xaymaa ci xaalisi Gambia mut na am 3 million dalasi. Loolu la waa Seattle dajale. Dinañ leen jox review boobu noonu in a little bit. Yéen ñi ñuy seetaan ci Facebook bi, ñu ngi leen ay béggee bu baax a baax a baax. Ñu ngi live professionally on the YouTube platform. Su fekkee ne bugg ngeen a gis images yi ñuy wane, su fekkee ne bugg ngeen a jàkkaarloog directly li nga xam ne moom la ñuy wane, as far as images are concerned and everything else, lagga leen dem ci suñ YouTube page bi. Ñu ngi leen a fàttali ne Gambian Talents Public Broadcasting Network la, is a non-profit public broadcasting network. Li ñu tax a jóg nag, of course, mooy nekk bëti askan bi, seeni bët la ñuy xoolee, nekk gémmiñi askan bi, seeni làmmiñ la ñuy waxee, ba pare yit nag ñu nekk seeni noppa yi ñuy dégloo. Kon képp koo xam ne bëgg ngaa gis images yooyu, click on that link I just pasted foofu ca YouTube. Of course, dina la yóbbu foofu ci YouTube. Su ko defee ngeen mun ñoo seetaan, gis images yi nga xam ne moom la ñuy wane yépp. Képp kuy déglu di seetaan, fu ci waay nekk ci ñeneenti koñi àdduna, penku, xarpu, ngopp wala ngalandu, ñu ngi lay bëggee di la dalal ci Lu Tax Gambia du Dem Show. Di leen ñaax nag ngeen jàppale institution bi, ndax jàppale ñu mooy jàppale seen boppa. Ndax ñun kat yéen lañ bugga ngeen jàppale ñu. Ku ñu jox ay bët wax ñu fu ñuy xoolee, te bëgguñ kenn ku ñu tënka wala ku ñu jaarale foo xam ne waruñ fay jaar. Kon yéen ñuy seetaan si Facebook bi ba tey, su ngeen seetee next to your comment section, di ngeen gis a green button with a love sign. If you click on it, it will take you to a secured link where you can donate to us $5 a month. Bu leen ko xeeb, du leen wàññi yéen, waaye dinañu yokk ñun, dina tax bañ mun a dépasse institution bi ba li nga xam ne yéen a ngi ko soxla ci réew mi, saa su nekk ñu leen koy indil. Kon ñu ngi leen ay bëggee bu baax a baax a baax. Ñi nga xam ne am ñoo ñuy seetaan, fu ci waay nekk rek, su ngeen di yónnee allowance Banjul, bu leen fàtte pour contribute for us. 7833524 is the number to dial, 7833524. Suñ accountant bi Nguy Njaay nag, mun ngeen ko yónnee ci turam wala ci Fat Samba. Incha Allah xaalis bi dinañu njëriñ ci Gambia, ñu mun a jënd cash power yi, mun a jënd credit yi ak defar leen fay transportation cost bi, indi leen li nga xam ne moom ngeen di jëfandikoo saa su nekk. Foo ci nekk rek ci àdduna, muy Casablanca, muy Sweden, muy Angleterre, Germany, America, ba Norway ba China, fu ci waay nekk, Nigeria sax nag, when you send money to the Gambia wala nga dëkk biir Gambia, you can contribute to Gambian Talents. Ndax xam ngeen, ràññee ngeen, gis ngeen liggéey bi ñuy def saa su nekk ngeen ñu koy wax. Kon bugga nañ pour ngeen jàpp si. Fine, ñu dugg ci programme bi. Semaine yële passé ñu ngi doon waxtaanee ci affaire yi Yakumba Jaiteh. Déggatuñ dara ci loolu. This minute, as progress continues to happen, dinañ leen ko indil. Kii di Yankuba Touray, of course, gis ngeen ne moom ak Fatoumata, naka lañ ko ooyee, Fatoumata Jahumpa Ceesay, bail nañ leen. They have been charged, of course, and have been bailed ci jamono ji nii. Seen court bi still continues. Loolu was a development from the last time bi nga xamee ne mujjee nañoo am show ci li nga xam ne gars yi ñu ngi doon interfere pour tamper with witnesses at the TRRC. Dégg nañ revelations yuy génn ci TRRC bi. Seen second or third sitting bi jeex na ci jamono ji nii. Ki nga xam ne mooy jigéen ñi nga xam ne kat November 11 toroxaloon nañ ci seen jëkkër yi, jàpp nañ leen, rey leen, génn nañ ñu wax. Ku ci mel ni jabari Dot Fall, Awa Njaay, génn na mu wax. Ñaari jabari Basiru Baro yi génn nañ ñu wax, Sunkaru ak, of course, Madame Balde génn nañ ñu wax. Ki nga xam ne mooy jabari am Abdoulaye Ba a Chopping, moom tamit génnoon na mu wax. Jamono ji mu ngi dëkk foofu ca Angleterre, génn na mu wax. Interview nañ tamit wala interrogate nañ wala ñi nga xam ne appear nañ before the commission as well. Mr Mendy génn si na moom tamit mu wax, moom mi nga xam ne he was an orderly to Yankuba Touray. Explain na li nga xam ne noonu lañ reyee woon Basiru Baro, astafurla, ñoom Basiru Baro ak November 11, ñi nga xam ne ñoom lañ fa am faagagaloon ci jamono jooju noonu, as well as ki nga xam ne mooy Ousmane Koro Ceesay, former finance minister. Seetaan ngeen interviews yooyu, seetaan ngeen ki nga xam ne mooy JCB Mendy ak ñeneen ñi nga xam ne appear nañ, ñoom ñu bokkoon directly ci rey yooyu, ñoom ñu bokkoon directly in perpetuating these crimes. Léegi am naam amatut, loolu du lu ñuy wax ci jamono ji. Li ñuy wax mooy am because ñoom ñi ko def joxe nañ testimony. Gis ngeen ki nga xam ne mooy Mafiji Sonko, xaalis bi nga xam ne jox nañ ko foofu noonu ci TRRC bi. So it was a very interesting moment muy TRRC, li nga xam ne moo fa nekk di xew, revelation si. Waaye li may wax rek, tay yëpp maa ngi ko wax, nañ bàyyi suñ xel Gambia. TRRC bi ñu ne dafa ñëw pour witch hunt. Yes, it is geared towards establishing the truth, and it is the only the truth. Dëgg gi rek moo lay tax nga texe, moo laa set nga free. Waaye we have to be careful. Yes, dégg nañ ay tur in the later years of Yaya Jammeh, ñi nga xam ne rey nañ leen. Dégg nañ ay tur Yaya Jammeh ñim liggéeyal ñëpp, almost everybody had become a victim. Ñi ñuy dégg seen tur yi muy génn ci TRRC bi, from council members yim commencé ndoor, ana ñu? No single one of them ended up with him 22 years later. Du Sana Sabally, Sadibou Haidara, yal na Yàlla yokk leeram, moom réer na. Edward Singate mujjee wut ak moom ci Allahuma Seli. Sana Sabally, Yankuba Touré, all of them are gone now. Yeneen soldaar yi nga xam ne mu ngi leen doon utilize, the same thing. Duñ guddal wax ji, duñ ko gàttal. Soldaar yi réew mi, liñ leen a wax mooy ñu bàyyi seen xel, bañ a allow politicians yi wala njiiti soldaar seeg ñeneen ñi ñu use leen. Junior soldiers, gis ngeen ni mu fa demee. Ñu bari si ñoom dañ leen use, ñenn nañ si ñoom fekkee leen si boole. A lot of these people, is a shame, until this minute you cannot even hear them. Suñ waxee sax nga xam ne these people didn't know much si jamono jooju. Some of them didn't even go to school. They were used. They were used. Jànguñ. Kon standards should be set. Soldaar, security, military, danga xam sa responsibility. After all, internal security dëkk bi wasn't much of guys seen responsibility. Torturing civilians, di dóor di rey ay civilians la suñ soldaar si doon def ñu ci bari. Yaya Jammeh di leen ko doon def loo. Of course, ñi nga xam ne ñoo def ñoo ñëw di wax de. All along allegations, accusations lañ doon wax, waaye léegi gis nañ ñi nga xam ne ñoo doon def ñuy génn di wax ñoom seen boppa. Lamin Koli kan la moo mbaamal? Lamin Koli kan la moo mbaamal di wax ne moom feteel bi mu reyee Fafa Ñang Yal na Yàlla yokk leeram, was an accidental discharge. Mbokkam yi yépp génn si, muy mbokki soldaaram yi ñi teewee yëfi ne it was aimed at Fafa Nyang, moom moo ko jekkali. Kon kan la moo nax moom Lamin Colley ne accidental discharge la? These people are still serving in the military. Seen affaire ñu war koo seetaat bu baax. Ñu mel ni ñoom Lamin Colley, warrant officer la, he is still very active. Ay reykat lañ, they killed. JCB Mendy mu ngi liggéey ci airport bi ci jamono jii, dégg nañ ko. Alaaji Martin, dégg nañ Baboucarr Sanyang li mu wax. Alaaji Martin is the current Inspector General of the Gambia Armed Forces. Dégg nañ testimonies yi nga xam ne Baboucarr Sanyang joxe na ko ci toroxal gi nga xam ne toroxal na ko, te du Baboucarr Sanyang rek, ñu bari ñoo wax turam, waaye Baboucarr was a direct victim who said lim ko def ci Mile 2. Nit kuy dunda, according to lim wax ne xamul dara, Sana Sabally moo ko implicate in the process of torturing him. Moom Sana, ñu laaj ko ñan la gisal si army officers yi, mu mention turam Baboucarr Sanyang ba tax ñu jël si ko, téye ko, yóbbu ko Mile 2, di ko forcer pour mu wax lu mu xam si ñum Sana Sabally seen coup d'état, jël mbuus sawetaas dugal ko ci boppam bi, wrapped it around his head, kuy nokki ñu ko kick, di ko dóor, di ko dóor boppi fetel, di ko xas, of course di ko jéem a ko suffocate. He could inhale and could not exhale, and at some point could exhale and could not inhale. Ñi nga xam ne def nañ these inhuman activities on our citizens, it doesn't matter what their crime is, loolu is inhuman. Ñu war leen a jël through due process, follow due process pour mun a make sure at the end of the day di war a xew xew na. Kooku di Alaaji Martin mooy di Inspector General of the Gambia Armed Forces di saaf nii. Baboucarr Sanyang mu ne indi nañ ko pour mu liggéey ak moom si ronam, and he was not able to do that. Moom Baboucarr Sanyang, ku lay téye yow, jël mbuus def ko sa boppa bi, yaa ngee dunda, pour suffocate la, di la dóor, di la toroxal, di la kick ba nga xom daanu si suuf, ñu ñëw indi la pour nga liggéey kooku directly. Gambia xamuñu ñoo caaxaane waaye these security threats, we don't know what we are joking with. Kon nguur gi dañ war a pull people like Alhaji Martin out of the system. Mr Badji, turam a ngi feeñ, Mamadou Badji, ne bi ñoo rey November 11 victims yi mu ngi fa woon. Kon loolu luñ war a bàyyi xel la. Ñii la président Adama Barrow jël ñu jiite suñ soldaar si, ñu jiite sécurité bi, kaaraange réew mi, ñooñu lañ ci yaakaar. Ndig Yàlla tere su dara xewoon ci dëkk bi, including civilians yi waroon a génna, unrest war a am, ñii waroon a génna for example pour intervene, pour jàppale, wallahi duñ am yërmande ci citizen si réew mi, ci doomi réew mi. Li ñoo def, def nañ ko ba pare. They are still gathering evidences. The commission's report is not finished yet. Why these people should not continue to serve ci army bi ci jamono ji. Naaw leneen li ma wax fu ma tënkee ci TRRC bi mooy ñu bàyyi suñ xel Gambia. Yes, ni ma ko doon waxee, ñu bari mujjee ne ñoo rey seeni njaboot, seeni papa, waaye seen papa yi tamit toroxal nañ ñu bari de. Ci liñ jot a dégg laa wax de, wax ji nag du ñëpp a koo bugg a dégg. Waaw, ñoom Almamo Mané, we've heard what happened to them. In fact, dooree ko ci ñoom Basiru Barrow do, by the way, because coup d'état is wrong. Du bu ko Yaya Jammeh defee, du bu ko ñoom Basiru Barrow plané ak ñeneen ñi nga xam ne jot nañ leen a wax yépp, accused of coup d'états, including the December 30th, I mean, coup attempt. Yal na Yàlla yokk seen leer ñoom ñëpp, waaye the reality is coup d'état is illegal. Te jamono jiñ nekk nii, by the way, képp ku coup d'état yi tamit doo fa toog, dañ laa ñëw ne la coppet compi la fa, Mun ngaa rey ku toog de, you can achieve that, but doo fa toog. These are international conventions. ECOWAS, African Union, leaders yi became wiser, and ñoom ñëpp dañoo jàppale ki fa nekkoon. Danga put your country through so much pain, sanctions yi internationally, benn international body, benn international dëkka, unless ñu am a primary interest ci sa dëkka ak ñi pour ñu make sure ne génnee nañ la fa, ñooñu rek ñoo laa jàppale. Waaye coup d'état dafa wrong. And we have had evidences ni ñoom Basiru Barrow, ñoom Fafa Ñang, ñoom Dot Fall ak ñeneen ak ñeneen, the reality is dañ doon plan pour coup d'état. Te Bina Minte mi nga xam ne daf ci bokkoon toog na mu nettali seen plan bi ak niñ amoon ak niñ doon paree get rid of ñoom Yaya Jammeh, ñoom Sana Sabally, ñoom council members yëpp, ku si nekk dañ la doon paree get rid of. Wax na ba explain moom ak keneen, di other guy, fàtte naa turam, Mr Ba, fàtte naa the first name, but Mr Ba si boppam nettali na ne moom lañ bàyyee woon armory bi, moom moo doon jox soldaar si fetel. Ma ne soo génnut pour rey doo jarul ngay téye fetel ak live rounds. So the bottom line is ñoom Basiru Barrow, ñoom Fafa, ñoom Dot Fall ak ñoom Bina Minte dañ génnoon pour rey. Nañ waxante dëgga, dañ génnoon pour rey. Ndax ñoom Yaya Jammeh waroon lañ leen a rey nag is a different story. They could have prosecuted them, taken them through the laws, yóbbu leen Mile Two, tëj leen, or su fekkee ne dañ am death sentence, fair enough, but due process should have been followed, because ñoom ñu jéem a def loolu doesn't mean ne state bi daf doon war a def loolu. This is the bottom line, you know. Du neex a dégg nag, kàddu gi du neex a dégg, waaye dañ jógoon pour rey ñi si bokka ñoo génn ñu wax lii. So moo tax those families ñu ngi leen a ñaan, at least xam ngeen the truth and the reality about seen families yi. Kenn rafetlu wut niñ reyee seen families yi. It's a fact. Kenn rafetlu wut ko. It's not nice. Waruñ leen koo def, waaye ñoom it dañ jógoon pour rey. Kon moo tax éene pour def lu baax moo am solo, pare pour def lu baax moo am solo. Starting with those people, ñu continuer, ñu dégg ñoom Almamo Manneh, how they were getting rid of, ñoom Daba Marena, how they were getting rid of. Ñu ngi dégg testimonies of ñoom Almamo Manneh liñ def ñoom am anti bi, maa ngi fàtte turam sax, am Georgiana Taylor, jigéen joo xam ne mu ngi woon ci période am, dañ ko kick. She explained this on her private part. Dañ ko kick foofu yëpp nekk deret. This is a woman who did not commit any crime, was a councillor at BCC, safoon si Jawara government bi. According to lim nettali, di génn pour dem jëndi ticket pour tukki, ñu arrest ko, yóbbu Banjul. Before you know it, mu mujjee Fajara Barracks, dem mujjee Banjul am police station, nekk fa for almost one year. An innocent woman who did not commit any crime, just because she was associated with the PPP. Dégg nañ liñ def ñoom Ojee Jallow, tëddal leen di dox seen kaw, seen gannaaw. These are very sad things. Ñoom Almamo Manneh ñoo facilitate loolu. They did a lot of damage. Ñoom Daba Marena ak ñeneen, including ñi nga xam ne mujjee nañ leen a rey wala toroxal leen, ñoom Sana Sabally, ñoom Sadibou Haidara, ñoom JCB Mendy ñuy mujjee ñëw téye tëj leen. All of those people have facilitated one thing or the other in inflicting pain pour toroxal doomi Gambians. So kon nañ leen bàyyi suñ xel, families yi, ku si nekk na nga bàyyi xel képp ku associé nag Yaya Jammeh, rawatina ci yëfi security, ñu toroxal sa papa, whether dañ ko jàppa tëj, dañ ko dóor or whatsoever. Ñu bari ñu ngi dégg seen tur yi, ñoom Malafi Koor ñu ngi dégg seen tur yi, ñoom Bombardier ñu ngi dégg seen tur yi, yi nga xam ne jot nañ ñoo wax ne yooyu lañ def. Kon lii dafa am solo pour ñu bàyyi ko xel Gambia. It is sad, it's unfortunate, it's painful, true, but the reality is foog ñu bàyyi suñ xel bu baax a baax a baax.
Kon ñu ngi leen ay bëggee, yéen ñi ñuy déglu di ñu seetaan fu ci waay nekk ci ñeneenti koñi àdduna, penku, xarpu, ngopp wala ngalandu. Lu tax Gambia du dem show ngeen a déglu jógee fii ci Gambian Talents TV, Pa Ousmane Diouf nekkal leen ci gannaaw microphone bi. Ñu ngi leen ay bëggee fu ci waay nekk. Abdoulaye Jobaate, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax a baax, mu ne greetings big bro. Sarr Mikiliki mu ne that's true bro. Omar Jawara mu ne true talking my brother. Ñu ngi lay bëggee bu baax a baax a baax. Sarr Mikiliki mu ne greetings big bro. Ñu ngi lay bëggee képp ku ñuy seetaan ci jamono ji. Ñi nekk YouTube, You Boy Sambu, ñu ngi lay bëggee. Abdou Sow mu ne waxel dëgg. Sow Abdou mu ne it's not UDP but MDP or MTP. David Correa mu ne hi, good evening my brother. Rahma Jude Banks mu ne may Allah help Gambia, amin ya rabbi. Gambia Ka Musa mu ne may Allah bless our homeland. Sheikh Njai mu ne my brother, thank you very much for your brilliant job. God bless you. I wish you all the best. Oli Webster mu ne hello GTTV, may God help our country. Baxum Alaaji mu ne nice one, keep it up. Jërë ngeen jëf yéen ñuy déglu di ñu seetaan fu ci waay nekk ci ñeneenti koñi àdduna, penku, xarpu, ngopp wala ngalandu. Wax nañ leen ko ci gannaaw, ñu continuer programme bi rek. Semaine bu passé ñu ngi woon fii ci UDP, fii ci Seattle. Former Vice President Lawyer Ousainou Darboe, who is the Secretary General of the UDP, was here in Seattle. I was privileged to have an interview with Lawyer Darboe. Laajte ko a lot of seen questions yi nga xam ne yéen a ngi ko am, li nga xam ne bëgg ngeen koo xam ci affaire yi Gambia, ak li nga xam ne moo xew ci moom being the vice president and stuff. Video boobu yaakaar naa ne gis ngeen ko on our YouTube channel as well as our Facebook, play woon nañ ko live. Kon duñ def dara lu ñu indil leen snippets of that. Ñu ngi jéggalu, ñu bari nag ñu ngi doon laajte, ñu ngi jéggalu ci loolu, noise bi was too much. We went through a lot to actually bring you that interview pour mun koo am. Bind nañ officially pour request that interview pour mun koo am. Def nañ lu nekk pour mun a am interview boobu noonu before it was finally granted to us. Duñ ci delluwaat. But then ñu indi leen snippets of that interview that we had with Lawyer Darboe ci affaire deportation bi, where he denied signing any documentation. Kon ñu déglu Lawyer Ousainou Darboe.
On some of these things. One very important topic that we would want to deal with is the issue of deportation of Gambians from Germany. When you were Minister of Foreign Affairs, a lot of talk has been circulating around on social media and all over, including images of you actually with foreign nationals and diplomats signing or holding a pen, and it is widely believed that you were the one who signed the deportation of Gambians from Germany. What can you tell us about that?
Well, I have responded to that question in the Gambia. I have done it also here. And what I say is that those allegations are very malicious, completely false, and they have been peddled by people who really have the worst of intentions for me as a person and for the United Democratic Party. And I, in fact, said that at one point, the accusations were against Mai Fatty. In fact, not that they were against me. And when we debunked it and they found that there was no truth in those false allegations, they shifted it to Mai Fatty. And it produced or released video recordings. And when Mai Fatty came to respond, well, they really recoiled themselves and went into their shells. Let me say that, you know, I've never signed any agreement with any country. And in fact, you know, it is such a factious nonsense. Why would a country like France, Germany, Denmark, Turkey, or Angola seek the consent of the Gambia government for deportation of its nationals? Which country seeks the consent?
Kon ngeen jéggal ñu rek, just like I said, the audio is very poor. You hear a lot of background noise.
Waaye li ñoo jéem a establish rek mooy Lawyer Darboe dàq na yëf yi. Wax na ne moom as vice president signed any document with Germany or any other country in the world pour deport Gambians. Dégg ngeen ko, mu ne Gambia, Germany ak yeneen dëkk yépp nii duñ permission, soxla wuñ digal ci nguuri Gambia pour mun a deport citizens si Gambians. Laaj naa ko nag multiple questions ci interview bi, comme niñ ko waxee, a lot of things were discussed ci yëfi deportation bi. Bu jox naa ko more evidences, ne ko suñ papa Seet Camara mu ne vidéo foo ko dégg mooy weddiwul. Am na ay videos ak pictures of you yuy circulate ci internet bi. Yaa ngi téye pen, ñu ne danga doon sign. Lan nga doon def ci jamono jooju? Laaj naa koy tamit ne ko European Union ambassador bi, Mr Attila Lajos, jot naa wax ne benn dëkka ci Europe du deport benn citizen yi dëkka te fekka jokkoowuñ ak nguur googu. Jot naa ko waxi tamit ne immigration yónni nañ seeni ndaw foofu ca Germany pour ñu identify Gambien si nekk foofu. Lii yëpp tontoom mooy yooyu yëpp mun naa am. Attila muy European Union ambassador bi mënuta wone benn firnde ne moom Lawyer Darboe moo signé nangam. Ne immigration suñ defee seeni mbir taxut moom mu def ko, ndax immigration nekkutoon under ministry am, moom foreign affairs la nekkoon ci jamono jooju. Immigration is under interior. Immigration def taxut Lawyer Darboe def. Kon nag defend na yëf yi to the last minute. You be the judge. Ba tey jii the answers remain unknown as far as the role played by the Gambia government, if any, as far as pour yombal the deportation of Gambians. Lenn nag d'accord naa see moom, which I have been saying for the longest, te ñu bari ci yéen ñi ñuy déglu, rawatina ci ndaw yi nekk Europe, bugg leen a dégg loolu, mooy li mu wax noonu ne Gambia government wala German government wala any government don't need the permission of another country. Dégg naa ko ci interview moom Darboe si boppam mu ne Gambia dañoo deport ay nit, and it is true. Gambia government dañoo deport ay nit, even diplomats. Former President Yaya Jammeh deport na ay diplomats, jox na leen persona non grata pour ñu génn dëkk bi. Is deportation. So dëkk bu soxlaa deport, of course, if you have the travel document, they just buy a ticket and leave. Now, ban role la ci Gambia government play? Mooy in the issuing of travel document. Loolu rek mooy tax gaa yi, one, two things mooy tax German ak yeneen dëkk yi involve Gambia government. One mooy pour yëfi travel document. Su dee dañ soxla kayit pour mun a delloo ci citizen si, su dee mënuñoo verify citizen si, waaye ku am sa kayit ñu war laa delloo, dañ laa dugal ci plane delloo la straight up, suñ amee a valid passport for you. The reason lu tax German di involve Gambia government is because amuñ a valid passport for you, a valid travel document pour delloo leen. That's one thing. That one reason why they will involve them. Number two mooy mass deportation bi, pour indi leen in group, in a charter flight, pour ngeen dellu si waat. Waaye pour individual deportation, loolu is a fact. Whether bugga ngeen koo dégga o bugg leen koo dégga, loolu is a fact boo xam ne dañ ko war a xam. Now des na ci yéen nag ngeen jooj. Ñun on our part dinañ continuer pour kisi-kisi, dinañ continuer pour gestu, dinañ continuer pour saytu, dinañ continuer pour lijjanti ci yëfi deportation bi nii. Kon foofu lañ tollu. Leneen loo xam ne xew na kon ci deportation bi, fa lañ cee tollu, gannaaw bi nga xamee ne interview nañ Lawyer Darboe on that. Leneen loo xam ne xew na fii ci Seattle, of course, on that day wala that time, mooy Lawyer Darboe, of course, gannaaw bi nga xamee ne ñëw na fii ci Seattle pour am fi rally wala attend the congress, the UDP congress bi doon xew fii nii ci over the weekend. UDP, of course, comme ni ma ko waxee, gannaaw bi nga xamee ne Lawyer Darboe génnee nañ Lawyer Darboe as vice president, send nañ ko pour mu ñëw fii pour mu attend seen congress bi. Kon duñ def dara lu ñu indil leen part of Lawyer Darboe speech. Su ko defee ñu continuer rek. Ñu ngi leen ay béggee bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen santa ci seen déglu ak seen seetaan bu rafet. Let's listen to the former vice president and secretary general of the UDP, Lawyer Darboe's message.
We eschew the use of positions or political privilege for Democratic Party-led government will pay maximum attention to the development of agriculture, because I want to see my cousins in Suwanakunda and Gogo, or my aunts in Karantaba, or some distant relatives. That belief of mine is validated by the pledges that I have given of more than $3 million. And I know that you have set aside the target date of 1st of November. But I live here convinced that all these pledges will become in before the 1st of November. And talking of the pledges, I also want to register my profound appreciation to my sister, Mbana Kani, for pledging $1,000 on behalf of Mba. I think Mba knew the very essence of having enough funds at hand our commitments, or at least we have made pronouncements of our commitments. But what is important is to keep this fire burning. Never let the flame go out. We must continue to keep momentum. Somebody tells me today that there's a one-man chapter in Nebraska.
Kon ci congress bi, Lawyer Darboe waxtaan na ak waa UDP. This was the second day, the speech that he gave. On the first day, speech am bi was a message of unity pour fàttali waa UDP. Ñu bari nag wax nañ foofu noonu. At the event, they have delegates ñoo xam ne jógee nañ fu nekk ci biir America, from New York to Atlanta to Nebraska, different places la nit ci jógee woon pour ñëw attend. Ñoom ñëpp bi ñuy gaaral kàddu nag, ku ci nekk ci ñoom ñu ngi doon jam naa ne président Adama Barrow. Ñenn ñi si ñoom joxe nañ some very powerful messages, like one of the ladies from New York who of course encourage women ne nañ jël a front row position ci politique yi réew mi, nañ jël front row si position si stairs in steering the affairs of the country. Ku mel ni Karamba joxe na message of unity, a level-headed guy. Ñu mel ni ñoom Pata PJ waxtaan nañ ñoom tamit pour strengthen seen parti bi ak lan lañ war a def, the way forward. To a great extent, it was a successful event. It was organized. Sagal nañ seen njiit di Lawyer Darboe as a party leader, ndax li xew coow laa ngi bari woon. Loolu boost na moral si of the UDP, boost na moral of Lawyer Darboe. Of course, lii mooy li xew foofu noonu. At the end of the day, not only did they stop at talking, def nañ ay resolutions, ñu génnee xaalis $65,000 pledges. Laaj naa ko nag naka la gaay di def wala naka la moo mun a make sure ne they get the money. Mu ne ñu bari ñu pledge loolu, ñum xam la ñoom dinañ ko jox xaalis bi. But then a lot of the comments, a lot of the speakers though, focus on Barrow, venting out, expressing seen frustration. Léegi clear na, yàgg nañoo def programme all this while di leen wax there were problems. I call it bad blood. Mr. Darboe did not want me to call it bad blood. Negative energy ci diggante Lawyer Darboe ak President Barrow, si then Vice President Lawyer Darboe ak President Barrow, ci diggante UDP ak Barrow Youth Movement. Gars yi di ko weddi, but it continued to be propelled.
Laaj naa ko loolu yëpp ci suma interview ak moom. Lim wax jot ngeen koo dégg, ñu bari si yéen ñoo xam ne ñu ngi doon seetaan show boobu noonu. It's very interesting. Léegi nag li xew mooy Lawyer Darboe am golo moom geenam, fu ko neex dem, lu ko neex def. Laaj naa ko question boobu ne ko ñu ne Barrow daf la defoon vice président pour tënka la nga toog benn place pour mun a dem. Mu ne ma wel fail na, ndax terewut maa def suma liggéey. Semaine bu nekk maa ngi doon génn di dem defi li maa def. Monday ba Friday su ma wàccee 4 PM, maa moom suma bopp, lu ma bëggoon a def maa ngi ko doon def, te every weekend maa ngi doon def suma rally. Su dee daf ma doon bëgg a tënka, kon fail na parce que jotut maa mun a tënka. Loolu la ma tontu ci biir interview boobu noonu, moom Lawyer Darboe. Kon li óor te óor mooy UDP did what they had to do. The same time, you have the people in Bundung doing a rally there. Keneen ku wax ci jotaay bi mooy Rohey Malick Lowe. Amuñ time pour play leen moom tamit kàddoom. Wax na ba ne moom na nit ñi di stop di ko laaj fan la féetee. Moom dafa yeloo ba xolam bi yeloo. Moom UD, moom Rohey Malick Lowe, moom UDP la bokka, bokkut ak Lawyer Darboe, bokkut ak Barrow. Su Lawyer Darboe, su neexee Lawyer Darboe mu bàyyi UDP dem, moom foofu la koo bàyyi, ndax UDP is what made her who she is, where she belongs, and that's where she's gonna continue to be. Moom UDP la bokka. Su Lawyer Darboe demee feneen, falilahi alhamdi. Barrow dem wala keneen ak keneen, taxut moom mu dem. Moom UDP la bokka te leeral na loolu. Te moom dafa yeloo ba xolam bi yeloo, na nit ñi stop di ko laaj kan mooy moom, fan la féete. Leneen li mu wax mooy development yi nga xam ne jot na koo def, changing the system in Banjul. Of course, loolu lañ yàgga wax ne it doesn't matter lu munti xew, su system change amut dara du dox. Ñëw na lii yàqu foofu mu defaraat ko ci lim wax ci biir système bi, administration bi, empower ñi mu war a empower, ñi ñu war a génnee mu génnee leen, seggaat place bi, create ay files for the people am ñiy liggéey foofu, staff yi liggéey foofu, make sure mu empower CEO bi mu xam ne moom moo responsible as the CEO administration yi am BCC, moom mu responsible policies ak other lifin yeneen yi nga xam ne jot na koo lijjanti, muy kama yi nga xam ne mu ngi koo sampa, am bins yi, muy mbalit, paani mbalit yi mu jënda pour Banjul ak yeneen yoo xam ne yëpp daf ko lijjanti. Moom Rohey Malick Lowe jot naa wax loolu. Kon lii mooy li nga xew fii ci UDP Congress bi. We wish we were able to do the analysis last week. We were unable to. Leen na dinaa ko wax doo, as far as the media is concerned, we went through a lot of hustle and pour mun a am interviews. Organisers yi, li ma wax du loo xam ne lu ñoo nëbba la, ndax dama ko def officially. I have written pour request pour am interviews pour both Rohey Malick Lowe ak Lawyer Darboe. We have done everything possible by engaging the organization. Waaye leaders yi nii, li ma bugg a wax rek mooy na organisers yi ak ñenn ñi party militants yi stop di xelaat for these leaders. Sometimes these are public servants who want to occupy public office pour ñu jox leen suñu réew mi ñu régler ko. Dafa am solo pour ñu waxtaan ak askan bi. Individual citizens mënuñoo ñëw jàkkaarloog Lawyer Darboe, jàkkaarloog président Barrow, jàkkaarloog keneen ak keneen pour laaj leen questions yi nga xam ne moom lañ bugg pour ñu tontu leen ko, Rohey Lowe ak keneen ak keneen. It's only through the media that they are able to do those things. Kon ñu ngi leen a ñaax pour ñu jàppale media bi by making these things possible. Dama ko dee wax ne nag buur ayu dak yaa ay. Ni ma gisee yëf yi dem na ñëw na, we were being blocked by the organizers partly for not one thing pour ñu war a am lii. Number two, pour ñu grant ñu ñu am interviews foofu, su ngeen amee seen njiit yi wala koo xam ne dafa bokk ci am li ngeen a def, koo xam ne borom ndombo tànk la, mu war a ñëw seet si leen, whether America la, Europe la or anywhere, include leen fa media bi. Try to create time. They did good, but we were being prevented. Like I said, we went through a lot of challenges. Su ngeen gisee interviews yeeg yi ñu def yëpp sax, it's not clear. It's because si venue bi, place yi lañ dem foofu while the meetings were on, xale yaa ngee yuuxu, yeneen yi ngi xew yëpp ñu ngi xew ne foofu la ñoo amee interviews. It should be facilitated at a different place, at a quiet place. It doesn't matter what type of microphones we have. With the type of noise that was going on, there was nothing that could be done. I was even distracted conducting my interviews. Ba pare ñu ngi maa rush left and right, kii ñëw fii, time bi dafa jot, time bi dafa jot, and we are gonna be granted an hour. Eventually, all the interviews I have were 30 minutes, 30, 45, 30 minutes, 40 minutes or so. Even one proper hour we couldn't have. Ci ñi nga xam ne ñu ngee laajte lan moo tax laajtewuloon yenn questions yi, we had a lot of questions yi ñu doon bëgg a laaj Lawyer Darboe ak Rohey Malick Lowe. Man ma jàkkaarloog ñoom, man Pa Ousmane, for the first time, 30 minutes daf ma doy.
Pour man ma waxtaan ak ñooñu with all the issues. Tax na sax yenn am evidences yi ñu am wala yenn arguments yoo xam ne dinañ ko doon mun a channel to gars yi pour ñu seet lan mooy seen reaction to yooyu noonu. We could not channel those arguments to them. Yenn yi dama tënk rek mu wax dara, ma bàyyi ko foofu rek, daaneelee ko fa, just because I had so many questions to ask. Kon ñu ngi ñaax yéen organisers yi, yéen ñi nekk bitim réew, yéen ñi indi am these representatives, these leaders, pour ñu ñëw. Suñ ñëwee, facilitate the media, create time for the media. Whether yéen bugga ngeen ñu laaj leen wala lu ñu leen buggut a laaj. Yes, discussions have happened where jéem nañ maa tënka pour yan questions laa leen a laaj ak yan questions. Ma ne leen ne man du ngeen ma tënka, doo mun a laajte lii. Kii dañ ko just get out, kii dañ ko just daxa from liggéeykaay, mu ngi go through stuff. Do not think for him. Don't think for him. Suñ ko daaxee, people want to know. Allow us to talk to them. Kenn du ma tënka. In fact, bi Lawyer Darboe ñëwee ba egsi si jotaay bi, ma jël entrance bi ba ci biir. At the end of the day, ñu yóbbu ko ci VIP room bi, ñu ne kenn warta dugga foofu, media bi rek a mun a dem. Pa Ousmane, mun ngaa dem, soo paree nga dem jël picture. Ma ne leen lan? Ñu ne ma dem jël picture. Ma ne leen man jël picture rek du ma tax a dugga ci VIP room bi. Su ma fa demee dama interview, ñu xoolante ñoomi neen. Ñu ne ma ok then, no problem. Ma ñàkk a dugga foofu because du ma dem foofu te interview ma Lawyer Darboe. Li ma wax lu am la, is in the video. If you go there, you watch it, you will see it. Nonetheless, the organizers, su may koto lañ, su may nawle lañ, su may naataango lañ, ñun ñëpp a dëkk Seattle fii, nit yu baax lañ. But sometimes waruñoo tënka media. In fact, not sometimes, all the time. Gambia dañ gisee media bi as a threat, as noon. Ñun duñ seeni noon. Liggéey moo ñu tax a jóg. Kon foofu la ñoo am ci yëfi UDP. Ñu continuer programme bi. Yéen a ngi déglu Lu Tax Gambia Du Dem soo jógee fii ci Gambian Talents TV. Pa Ousmane Diouf nekkal leen ci gannaaw microphone bi. Fu ñu waay di dégloo ci ñeneenti ko ñi àdduna, penku, xarpu, ngopp wala ngalandu, ñu ngi leen ay bëggee bu baax a baax a baax seen déglu ak seen seetaan bu rafet. Kon duñ def dara lu dul ñu read some of your comments yi nga xam ne ñu ngi go through. Yéen ñuy binda, David Correa mu ne, "I am very happy for your good job." Ala Jallow mu ne, "Definitely we need more people like you, inshallah." Ibu Bojang mu ne, "Pa, good job." Asan Silla mu ne, "Ousainou Darboe is not saying the truth." Yusufa Fall mu ne, "If the Gambian government said that they don't sign the deportation, that's why they said send the Gambian immigration to identify the Gambians." Moom loolu la wax. Mu ne Ousainou Darboe is lying if he said that. Muhammad Sanyang mu ne, "Welcome bro, I always listen to you." Ibra Kamara mu ne, "It's just politics, hypocrisy and lies. They signed it. What was he doing in Germany? What was he signing? Lies. Public servants who are honest to their citizens." Musa Balde mu ne, "Hi, how are you?" Ibra mu ne, "They know the meaning of media." Gunman G mu ne, "Greetings bro, keep the energy strong." Touré Yaya mu ne, "Allah will always pay your heart." Ibu Njie mu ne, "We don't need Darboe." Kon ñu ngi leen ay béggee bu baax a baax a baax, képp kuy déglu di seetaan fu ci jamono ji, fu ci waay nekk ci ñeneenti ko ñi àdduna. Lu Tax Gambia Du Dem show ngeen a jéglu jógee fii ci Gambian Talents TV, Pa Ousmane Diouf nekkal leen ci gannaaw microphone bi. Ñu jël break, suñ dellu see, of course, ñu waxtaanee yeneen yi nga xam ne moo xew foofu ci suñ dëkka ci jamono ji nii. Of course, gis nañ ne First Lady Fatou Bah Barrow mu ngi taxawoon ak kii di Fatima Jaabi, kooku joxe a very powerful speech, muy the First Lady of Sierra Leone. Dinañ lefeen play loolu. Ki nga xam ne mooy Amadou Scattred Janneh mu ngi join UDP ndiki démba, incha Allah dinañ leen indi loolu. APRC ñu ne Fabakary Tombong Jatta, Président Barrow daf ko may moto. Lu am laam du lu am, dinañ ko dégga in a little bit from the horse's mouth. Former VP Fatoumata Tambajang mu ne coalition bi dañ sign an MOU. Si suma interview ak Lawyer Darboe jot naa ko laaj ndax dañ sign an MOU. UDP ñu ne sign uñ MOU, bokkuñ. Te dégg naa Aji Yam Secka muy wax ne moom moo sign. Darboe ne moom dafa bëgg a gis MOU bi, he wants to see a copy. Former VP Fatoumata Tambajang leeral na ko ne there is an agreement signed, dinañ play loolu. Barrow, of course, bi mu génnee Lawyer Darboe, swear na in ki nga xam ne mooy Dr. Isatou Touray as the current vice president, equally with four other ministers. Dinañ wax ci loolu. Janneh Commission finally submit nañ seen report bi, dinañ wax ci loolu. Office of the President, of course, ñun journalist yi ba tey rek ci yëfi tënka gi ma leen a wax, ñun ñoo jéem a tënka ñun journalist yi by trying to actually vet us extra. Ñu ne journalist yi war a dem foofu yëpp, NIA yi dañ ñu war a interview ku nekk ci ñun.
For one hour. Kon these are some of the things yoo xam ne dinañ ko waxtaanee. Ñu jële quick break, ñu dellu si waat. Yéen a ngi déglu Lu Tax Gambia Du Dem Show fii ci Gambian Talents TV.
Balaa maa dee ñu naan dëkk bi du dem. Balaa maa dee ñu naan dëkk bi du dem. Waaye naka la mooy demee fekk enente wuñ jàmm? Ku nekk bëgg a wana sa morom mel ni jën. Xam naa su desoon si yéen ni kon du nokki oxygène. Pa Ousmane, yokkal ma mic bi ndax ma mun a talk to them.
Lu Tax Gambia Du Dem, yéen Sister Eva Sarr.
Ñu dem, Pa Ousmane. Pa Ousmane.
Lu Tax Gambia Du Dem Show. Every Sunday la on Gambia Talents Radio.
Ñu dem.
Hosted by Pa Ousmane Joof and Eva Sarr.
Ñu dem.
6 p.m. la GMT, just in case you ain't know.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Lu Tax Gambia Du Dem Show. Every Sunday la on Gambia Talents Radio.
Ñu dem.
Hosted by Pa Ousmane Joof and Eva Sarr.
Ñu dem.
6 p.m. la GMT, just in case you ain't know.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Yéen a ngi déglu Gambian Talents
Ba pare ñaanal, pare ñaanal Gambia
Good morning, good evening, good afternoon. Fu ñu waay di dégloo ci ñeneenti koñi àdduna, penku, xarpu, ngopp wala ngalandu, yéen a ngi déglu di seetaan Lu Tax Gambia Du Dem Show, jógee fii ci Gambian Talents TV. Pa Ousmane Diouf nekkal leen ci gannaaw microphone bi. Li ma leen wax, interview naa kii di lawyer Ousainou Darboe, ma laaj ko ci affaire yi signing of an MOU, ndax moom si boppam wax na ne 3 years ku ko propel, he will see you in court, dina la yóbbu court. Mu ne kat président Adama Barrow 5 at la war a toog, moom he is loyal to the constitution. Loolu la doon wax moom lawyer Ousainou Darboe. Mu ne gisut MOU wala foo xam ne sign nañ fa loolu. He wants to see it, that is his message. Hamat Bah, the same thing la wax, muy Minister of Tourism and Culture. Seetaan ngeen interview Hamat Bah fi moo waxee ne moom kat MOU, képp koo xam ne da nga gëm ne am dafa lifin rek, dafa sign dara wala dañ sign dara, nang leen ko wan. Moom gisut fenn fuñ sign. Kon kii di former vice president, moom mi nga xam ne mooy woon di co-chair of the coalition 2016, semaine bi passé amoon na interview ak ñoom Banka Manneh ak Musa Jeng ak coach Pa Samba Jaw, nga xam ne mu ngi doon waxtaan ci affaire yi, host of things, ci affaire yi coalition bi. Ñu déglu some of those things rek, su ko defee ñu dellu si.
You know, the coalition itself, you said it was signed. Now, when you say signed, was there a physical signature that was appended on this document called the MOU?
Yes. The MOU was signed by all stakeholders, and they were signed by three stakeholders from each party. The head of the lead stakeholder, that's the party leader, with two supporters. It was signed by them.
So when Hamat Bah said that this wasn't signed,
otherwise we cannot call it an agreement.
So when Hamat Bah said that there was no signature, he even challenged people to produce a document that has any signature on it. Is there a document that exists that has the signatures that you are talking about? And where can we get it from?
I have the document, and with the permission of the coalition, at the end of the meeting, we shall put the document on the, how do you call it? On the for public consumption, in the public domain.
Okay, so we can expect.
I heard him say that, but I'm surprised and I'm trying to catch up with him. I will call him one of these days just to find out. Because his Honorable Hamat Bah was not, most of the time he was not with the coalition. He had traveled. Most of the meetings didn't find him here. Most of the meetings didn't find him here, and the coalition, how can he say that it wasn't signed? It was signed. You know, and this is also some of the issues that we will be addressing. When you are part of something, you have to support it. You cannot be part of something today and tomorrow, because you have challenges, then you recluse yourself from it. No.
So tell me this.
Signed. And without that, excuse me, Banka, without that agreement, how would IEC have accepted our nomination of our flag bearer?
That's true. That's a good question.
As simple as that.
So, but now the coalition agreement, are there two Two documents here, a coalition agreement and an MOU. I mean, and one was signed, another one wasn't signed. Clarify that for us, please. What's the difference between the MOU and the coalition agreement? And what is this signature thing? Because I don't want Hamat Bah to get technical with us on this. Come back and say, "No, no, no, I didn't say the MOU, I said the coalition agreement, I didn't say this." Which one was signed and which one wasn't signed? And which one really supersedes the other? What's your take on that?
Technically, it is the MOU. The MOU is what contains the provisions of the agreement.
Foofu lañ ko emale ndax waxtu mayut ñu. Gambia, dama ñaax nit ñi, citizens yi, doomi réew mi, pour ñu ibbi suñ xel yi. Gis nga, xel jëriñu dara lu dul xelaat. Suñ njiit yi, there is no doubt ne ñu ngi ñoo mbaamal, ñu ngi ñoo politique. Kan lañ see gëm nag? It's a different story. Where Hamat Bah said there is no MOU signed, let people show him evidence. The same thing, Lawyer Ousainou Darboe just told me that less than a week ago on Wednesday bu passé nii si la ma wax loolu. Vice President bi, former Vice President Fatoumata Tambajang, mu ne sign nañ. In fact, suñ signutoon, IEC duñ leen mun a accept, ndax MOU agreement boobu moom la President Adama Barrow use, candidate Adama Barrow use, yóbbu ko IEC pour jox leen ko, pour ñu mun koo nangul ne he was standing as the leader of the coalition. Li sad nag mooy play ma interview bi yëpp, waaye gaa yaa ngi wax ne dañ war a meet balaa weer bi di dee. Obviously tey mooy last day weer bi. Ci li Fatoumatta Tambajang wax ci interview bi, this was last week Sunday si la am. Mu ne balaa weer bi di dee ñu ngi war a meet. Mu ne ñëpp d'accordoon nañ. Lawyer Darboe moo nekkoon out of the country, moom la doon xaar pour mu ñëw. Dina wax ak moom, su ñëwut ndax dina yónnee. Mu ne moom dem na ba kër Lawyer Darboe, fekkuñ ko fa, dina ko ñaan ndax su ñëwut dina mun a yónnee ndaw pour ku teew si meeting boobu. Liñ war a laaj ñii mooy, why today? Lu tax tey ci njekk ak teraanga? Gambien si dañ leen yaakaar, óolu leen, ngeen campagne ci turi MOU, ci turi 3 at, ci turi transition government with a transition agenda, ne su ngeen toogee di ngeen def nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Loolu ngeen wax nit ngeen ñëw toog commencé di change priorities yi, indil ñu NDP. It's great, waaye the unfortunate thing is da ngeen deviate from seen contract bi ngeen am ak Gambian people bi, the moral contract bi ngeen am ak Gambian people bi. Li ngeen digoon Gambian si mooy ne policy changes ngeen a indi, defaraat dëkk bi, change system bi, defaraat constitution bi, reforms ngeen waxoon Gambian si ne loolu ngeen a indi. Transition ngeen waxoon ne moo leen tax a toog. Ngeen indil ñu NDP bi mu dem ba 2021. President Barrow is mandated to sit for 5 years. Bi ngeen nekkee foofu, yéen ñëpp loolu ngeen doon propel. Fatoumatta Tambajang said she heard, dégg ngeen ko, mu ne dégg na li Hamat Bah wax, dégg na ko. Bi Hamat Bah di wax loolu, moom mooy woon vice president. This is long time ago. She was the vice president at the time. Munoon na moo génn mu wax leeral loolu, waaye because daf leen arrangé woon time boobu, that's why she did not comment on it. The fact ne mun na see comment right now, she could have been able to do it. Waxuñ la nga ŋàññe Hamat, waxuñ la nga wax Hamat dara loo xam ne dafa rude wala unpleasant, waaye war ngaa génn nga gàggante askan bi. If there is a need pour ngeen publish document bi, publish leen ko please, because yéen a ngi jaaxal nit ñi, nit ñaa ngi jaxasoo. People don't know fi ñu féetee. Sign nañ, signuñ, am nañ agreement, amuñ agreement.
Of course, verbally, yéen ñëpp, including President Barrow himself, loolu ngeen waxoon askan bi. Si loolu ngeen campagne, fu ngeen taxaw ne nit ñi 3 at la ñoo toog te Barrow du mun a toogaat. Ngeen wax ñi all of these things. Suñ toogee reform la ñoo def, suñ toogee dinañ wecci luwaay réew mi, suñ toogee dinañ def li, dinañ def lele. It's unfortunate ne until this day luwaay yi nekkoon ci suñ constitution bi mu ngi fa ba tey, and these same laws are being used by the government sometimes pour actually not doomi réew mi. Bi ngeen fa nekkee, you should have always remembered. Yes, si interview bi mu ne make na efforts, we will give her that. Ndax bari na ñu nekk ci nguur Yaya Jammeh, the same thing lañ wax ne biñ fa nekkee try nañ pour make efforts yu bari yu doon xew, xewut ci ñoom seen coobere, try nañ seen kéemtalaay kàttan pour génnee am loolu, pour indi changes, pour effect changes. Unfortunately, they were not given the opportunity to bring the change. We will give you the benefit of the doubt if you said you tried. Dégg nañ Amadou Sané interview bi mu def moom itamit, moom ak Iso Williams, mu ngi wax loolu ne moom it the same thing, try na pour effect change, try na pour advise president bi, but the president wasn't listening. But you guys had a responsibility to honorably resign. Su ngeen demee bañ dàqaleen, du yomba pour ngeen convince askan bi. That is the bottom line. Su dee am ngeen agreement nge Barrow nekk njiit bi, dem ba si kanam, comme ni ko Amadou Sané describe ne dafa commencé di beew, dafa commencé di beew ci li Amadou Sané wax. Nguur dafa commencé di éeg si boppam bi, dafa gëm ne buur foog nga am kàddu. Su ngeen ko waxee du déglu, moom kenn mooy def. Ngeen bàyyee ko nguuram. Su ko defee di ngeen mën a génn am lu ngeen explainal Gambian people bi ne ah, ñun kat lii ak lii moo ñu taxoon a jóg, ñun lii ak lii ak lii lañ bëggoon a def, and munuñ ko woon a def, wala wax nañ, try nañ suñ kéemtalaay kàttan, Barrow nanguwut ñoo déglu. Su boobaa ngeen a mun a am ndax ci kaw Gambian si. Su boobaa si la yëf yi di yomba, su boobaa si la neex. Why not when you decide to stay there, di tukki, di feeku, di liggéey, yu bari di xew ngeen noppee ko? Mennam OJ Jallow lañ dégga mu wax ko while he was in cabinet ne 3 years lañ agree, mu continuer jàppa ci 3 years bi, continuer di propel the agenda of the agreement, the coalition agreement, ne su 3 at yi jeexee moom su fa nekkoon ba tey sax dafa bàyyi. Mennam OJ Jallow lañ ko déggee. Yeneen ñi ci des yëpp yéen a ngi maxonte ne muut. It's gonna be hard for you to convince the Gambians. This is just the bottom line. Dina métti ndax dafa neexoon ngeen toog waxu leen de. Right now ngeen ne da ngeen a come back together. For what? Barrow bi ngeen ko waree téem, bi ngeen ko waree gàgganti du tey. Président Barrow bi ngeen ko waree gàgganti du tey. Bi ngeen fa nekkee la. Su jaroon ngeen toog yéen ñëpp comme li ngeen a def léegi ne lu tax firing bi, su ngeen demee am meeting, lu tax mu leen a fire yéen ñëpp, lu tax muy lii, lu tax muy lële. Mention na loolu ci lifinam bi, wax na ne dina def kéemtalaay kàttanam to make sure that they discuss issues, that they are focused. Waaye dinañ waxtaanee lan moo tax muy fire gaay, lan moo tax mu fire la yow as vice president dàqaat. Soo ko déggee ci biir interview bi ba tey mu ngi wax loolu ne biñ ko dàqee ñoom ñu bari waxuñ, moom biñ ko dàqee moom jóg na mu dem kër Lawyer Darboe, dem ci kër gaay ñoom ñëpp. Biñ dàqee ñoom Fatoumata Tambajang, fa ngeen waroon a mun a jóg taxawee, ñoom Lawyer Darboe ak ñeneen ñi yëpp jóg taxaw. Loolu ngeen agree woon. It was a moral obligation. If there is a need pour yéen ñëpp ngeen boycott, yéen ñëpp ngeen resign andoor, it will send a signal. It will have a lot of pressure on Barrow himself. Te Gambians yi dinañ leen respect. Gambians yi dinañ leen doon respect su ngeen defoon loolu. Waaw, ngeen ànd yéen ñëpp toog waxtaan, d'accord ne lii ñun duñ ko def, lii du luñ d'accordoon. So su dee lii lañ d'accord, yow ngeen ne nii nga doxalee, continuer doxal sa nguur. Ngeen génn continuer nekk seen coalition. Trust me, you would have had great credibility. People would have loved you. People would have respected you more. But right now da ngeen am pour work extra hard, da ngeen am pour ñaxa bu baax a baax a baax pour mun a convince Gambians yi ne yéen da ngeen genuine, ne yéen nekku leen fa woon pour seen boppa, nekku leen fa woon pour seen njaboot, nekku leen fa woon pour seen poste, da ngeen fa toogoon pour askani Gambia. Te lii mooy contract bi ngeen am ak Gambians yi, lii mooy kóllëre bi ngeen am. Ali ye ɲiŋ laahidoo le dii, aduŋ ali ye wo laahido kiliŋo timmandi le. Neexut a wax, neexut a wax, waaye bi ngeen fa nekkee la loolu doon mun a nekka.
Even balam leen a dàqa, ngeen ne gis ngeen yu bari yim doon def yoo xam ne yéen d'accordu leen si woon. Lii raam ci ñag bi la jëm. Olof Njaay mu ne bot enuwut waaye xam na lu boppa antan. Kon yéen amoon ngeen responsibility si jamono jooju pour munoon a break Barrow balaa moo dem sori, ndax Barrow time boobu saxagutoon ni mbagg, amagutoon ni laaf. Ñu ne xeddeeku ci balaa ngaa lakkale. Ku yar sa kuy nag balaa daan kenn daan la. When former Vice President Lawyer Darboe, when UDP was propelling President Barrow, lum def ñu ne noonu la, lum wax ñu ne noonu la, ñu ne dafa need time, may leen ko time, dafa soxla time, ngemba ko. Jamono jooju lu Barrow def was right, lu Barrow def was right, may leen ko time. Yéen ay noon ngeen. Ba ci seen congress bi am na ku ma si ñëw sax di ma ci tappaas man. Fii bëgguñ fi amin fitna, fii bëgguñ fi kuy xaste, bëgguñ fi kuy saage. Man duma saage. I know better than that. I am more responsible than saga. Ci congress bi I was interviewing somebody outside, am kenn ci seen militant si ñëw wax ma. Even with everything that happened, awma benn iota of doubt ne either Lawyer Darboe have heard some of our analysis in the past, wala boog am nañu ko feed about man. This is the bottom line, because su ngeen seetee comportment am towards man, when I was interviewing him, I saw some of the people commenting ne why was he mad, lan la meroon, am na knowledge bu mu am si gannaaw about man. Waaye ñun li ñoo def dañ koo def ci yar ak teggin, ci njekk ak ci teraanga. Waaye du tere we speak truth to power, du tere liñ observe ñu wax ko pour askan bi. Da ngeen joxoon askan bi am laaxidoo muy promise, and those promises should be upheld. Luñ war a déglu la nu mu munti demee. Gambia ñoo ko moom, te Gambien si yéen a war a bàyyi seen xel, xam ne politicians si will always be politicians. Ni ko waa ji waxee ne mooy sànnil ma ma gën la. Yu bari yi ñoo kaas léegi ñoom ñëpp luñ waroon a kaas la, lu ordinary citizen doon kaas la, ñun luñ doon kaas la fii all this while, liñ doon kaas la all this while, waaye ñoo ko doon di defend, wala suñ ko defend ñu noppee ko. Bañ génnee leen nag ñu ne dañoo ñëw wax, ñu ngi regroup, ñu ngi organise seen boppa. Of course, when Halifa Sallah spoke last year, bi gaay toogee 2017, kon bi mu tukkee ba wax foofu noonu ne Gambia am nañ system change, am nañ am regime change, waaye amuñ system change. A long response la nguur gi génnee tontu ko ne yes, there is system change. A long lifin lañ génnee ne there is system change. It's ironical pour déglu Amadou Sané interview bi mu def ak Essa William muy wax loolu ne yes, there is system change in the, ne there is no system change in the Gambia. Te bi ko Halifa di wax da ngeen ko condemn woon, bi ko Halifa di wax da ngeen waxoon ne yes, system change am na. Kon kan la ñoo nax, kan la ñoo mbaamal? It's about time pour Gambien si ibbi suñ bot, bañ a allow politicians si pour ñu nax leen, pour ñu nax ñu. Ñu ne ñu ngi am meeting, coalition bi mu ngi ñëwaat, nañ seet lan la gaay di indi. D'accord nañ ne na Barrow toog 5 years, nañ seet lan la gaay di indi. Ñoom mënuñoo forcer askan bi, mun nañoo toog ñu waxtaanaat, waaye askan bi ku si feel ne 5 years moo taxoon ma sànni leen karta, dama génn ñaaxtu, kooku am na right am pour ñaaxtu, kooku am na right am pour bañ, parce que yéen ñëpp a àndoon. Su ngeen demee wax waxeet waru fee am, wéré yéen ñëpp a ànd waxeet wala Barrow moom kenn waxeet, wax waxeet waru fee am. Gor ca kàddoom. It's not impossible. We keep propelling ne constitution, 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 constitution bi waaw moo wax ne 5 years lañ jox Barrow, 5 years mandate la am, waaye that doesn't mean ne Barrow warta mun a honorably resign su buggee resign. Nekkut kenn ku ko forcé. Su waxee ne man maa waxoon ne 3 at lay toog, 3 at yi jeex na, wala dama sonna, wala mënatuma defaat, wala loolu laa waxoon Gambian people bi dama resign, there is nobody who can put him to any court boo xam ne war naa mun a win loolu. Yaa doon liggéey, yaa bëggoon, bëggatuloo. Loolu foo ko mos a gisee? Bëggatuma mu nekk problème. Anybody can quit their job anytime as long as jaarale nga ko si yoon, as long as jaarale na ko si yoon. Su neexee Barrow mu quit. Soo ne dañoo yóbbu nit court, kan ngaa yóbbu court for what? Looy suyal borom? Looy suyal borom? Kon suñ njiit yi nañ bàyyi di ñu nax. Ñu ne agreement am na. Fatoumata Tambajang mu ne dina ko génnee su fekkee ne coalition bi jox nañ ko ndigal.
In any case, interview naa Lawyer Darboe, laaj ko, mu ne gisut ko. UDP dañ ñu bugg a wax ne they don't have a copy of that. Laaj naa ko ba ne bi mu leen féevoo génnee ngeen lifi ni Barrow bi, mooy resignation letter bi, bu ngeen buggee wan askan bi ne Barrow bokkut UDP, send ngeen resignation letter bi, publish ngeen ko online, ñëpp gis ko ne Barrow dafa resign on ci UDP, pour ngeen convince nit ñi ne Barrow bokkatut UDP. Kon yéen a ngi amee a copy of the coalition agreement. If you do, publish it, askan bi gis. Ngeen bàyyi nit ñi ngeen a mbaamal, kii wax fii, kii wax lele. Politicians yi nag will always be politician. Fa laay em ak askan bi, foofu laa leen a fàttali ne politicians, politicians rek la ñoo nekk. Des na si yéen ndax bugga ngeen leen a déglu, ndax buggu leen leen a déglu. Des na si yéen ndax di ngeen leen toppa, ndax du ngeen leen toppa. Kon ñu ngi leen ay bëggee ci seen déglu ak seetaan bu rafet. Lu tax Gambia du dem show la jógee fii ci Gambian Talents TV, Pa Ousmane Diouf nekkal leen ci gannaaw microphone bi. Képp ku ñuy déglu penku, xarpu, ngopp wala ngalandu, ñu ngi leen ay bëggee bu baax a baax a baax. Ma read yenn ci seen comments yi rek, ñi nga xam ne ñu ngi ñëw. Ñu ngi leen ay bëggee bu baax a baax a baax. Oli Webster mu ne EU gave money to Gambia to stop illegal migration. It says it all and it's simple English. Mohamed Kamara mu ne nice one, bro. Oli Webster mu ne so you sign on behalf of Hamat Bah's party and how comes he did not know? Waaw, mooy bi Fatoumatta Tambajang di wax noonu ne képp ku nekk, njiiti parti bi dafa sign ak yeneen ñaar ba si ñetti nit, ñetti nit ñoo sign. Mu ne njiiti parti bi ak yeneen ñaari nit, but of course mu ne Hamat Bah nekkut fa woon time bi nga xam ne gaay yi ñu ngi doon discuss lu bari ci affaire yi MOU bi. Kon loolu mooy li nga xam ne moom la wax. Ibra Kamara mu ne Hamat Bah is just a trash doing nothing to developing our tourism industry. No attraction sites, no entertainment for visitors. Oli mu ne Hamat Bah should be sacked. He is not professional and not fit for his position at all. Ibra mu ne stopping citizens who came all the way from Europe to enjoy their motherland sunshine is in the beaches from walking along the beach. He is still a slave, useless man, need to be fired. Toure Yaya mu ne bro, you are telling the truth without any fear. Keep it up, inshallah. Allah will always guide you. Sheikh Njai mu ne that is true. If you watch the interview, he get mad for you, and the way he responded for you, he was angry. Loolu bàyyi nañ ko xel, but then ñu bari ñu ngi koo wax, and I think ne observal ngeen ko seen boppa, xamaloon naa ko suma boppa, but it is what it is. Abdoulaye Bajo mu ne yes bro, we love you so much in Germany. Ibu Njie mu ne bro, good job, watching you from Germany. Pa Ousmane, thank you very much. Ñu ngi leen ay bëggee yéen ñi ñuy déglu di ñu seetaan. Fu ci waay nekk ci ñeneenti koñi àdduna, penku, xarpu, ngopp wala ngalandu, ñu ngi lay bëggee. Hadi Keita mu ne we are not in 2000, but our ears open. We are in 2019, Gambians. Waaw, loolu mooy li war a nekk, ñu xàmmee, ràññee, xam ku ñu mun a mbaamal ak ku ñu munta mbaamal. Bu ñu nit wax dara rek ñu gëm ko, nit ñu wax dara rek ñu dégg ko, wala boog ñu love la so much, bugga la so much, wala ñoo bokk xeet, wala ñoo bokk amin mbuus, wala suma nijaay nga, wala dara tax ma jàppale la. Nañ seet ku am interest si dëkk bi, the greater good of the country more so than individual good. Billy Diouf mu ne Pa Barrow was always innocent, as he used to say. We are team and whatever we decide, we will do it together. But in politics, the more you grow, the more you understand. Barrow lost one daddy in politics, but he have a big, strong brother that people don't rely on, really know. Kooku mooy kan, Billy? Xanaa nga may ñu ci rek whether Macky Sall ngay wax ndax kan la. Ñu bari ñu ngi koy jiiñ ne mooy make decision ci. Laaj naa Lawyer Darboe loolu, ne ko bi ngeen a commencé nguur gi, ñu bari ñu ne yow ñaari président ñoo amoon ci réew mi, yow yaa doon doxal decision su bari yu doon jël yu bari, yow yaa ko doon create. Ma challenge ko si appointment si, ne ko soo seetee diplomatic appointment si, daanaka UDP am na ñetti ministre, for example, ci cabinet bi, ba pare diplomatic appointments yu bari waa UDP lañ. Mu ne moom moo hire diplomats yooyu yëpp, moom moo leen recommend, except two. He recommended all the diplomats. Ma ne ko not only even the ambassadors, waaye even ñiy liggéey si embassy yi ñoo xam ne ñu bari ñu ne deserve wuñ that position. Noonu la fa taajoo. Kon soo leen seetaanee interview boobu di ngeen dégg li nga xam ne moom la. Agenda wo Sane mu ne gracias mele Pa Modou Diouf. Lele Sey mu ne Barrow and his enablers got to go. Kon ñu ngi leen ay bëggee, di leen gërëm, di leen santa. Yéen a ngi déglu di seetaan Lu Tax Gambia Du Dem Show, jógee fii ci Gambian Talents TV. Pa Ousmane Diouf nekkal leen ci gannaaw microphone bi. Ñu jële quick break, suñ dellu see ñu ànd ak yéen ci ki nga xam ne mooy Amadou Scattred Janneh joining the United Democratic Party. We will bring that for you and we will be right back. Don't go anywhere.
Good morning, good evening, good afternoon, wherever you are watching or listening to us from. Yéen a ngi déglu di seetaan Lu Tax Gambia Du Dem soo jógee fii ci Gambian Talents TV. Pa Ousmane Diouf nekkal leen ci gannaaw microphone bi, niñ koy defee saa su nekk. Di leen ko indil dimanche bu nekk nag, maag Iba Sarr ñu ngi leen ay béggee fu ci waay nekk ci ñeneenti koñi àdduna, penku, xarpu, ngopp wala ngalandu. Right now, of course, ñu ngi waxtaanee li nga xam ne moo lembe suñu réew, li nga xam ne moo nekk di xew suñu réew, li tax suñ dëkk du dem. Man Pa Ousmane, li may def ba tax dëkk bi du dem kanam, yow mii di déglu di seetaan, li ngay def ba tax dëkk bi du dem kanam, ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi ñooy topp, suñuy njiit, li ñuy def ba tax suñ dëkk du dem kanam. Ñu fàttali leen rek nag ne the show is live. Mun ngeen a am donate to Gambian Talents, ndax yéen seeni boot la ñuy xoolee, seeni gémmiñ la ñuy waxee, seeni noppa la ñuy dégloo. Kon su ngeen ñu jàppalee, mu ngi mel ni seen boppa ngeen ay jàppale. Dañ bugga you turn yourselves into members rather than listeners and viewers, and becoming a member means ne yaa ngi njëriñu ci li ñuy wax, ndax li ñuy wax mu ngi toq sa noppa bi, mu ngi lay aide di la ee. Maa ngi fàttali suma boppa, di la fàttali yow mi ñuy déglu di ñu seetaan. Ki ñuy seetaan Facebook, just click on the green button next to the comment section. Dina la yóbbu to a secured link foo ñoo mën a donate $5 a month. Non-profit public media house lañ boo xam ne yéen lañ yaakaar pour ngeen dépasse ñu, pour jàppale ñu. Kon duñ def dara dut ñu ñaax leen. Su ngeen cliquer on that green button, dina leen yóbbu to a secured section fu ngeen ñoo mun a donate. Incha Allah, su loolu waaye sooy tamit, mun ngeen ñoo yónneel xaalis Gambia 7833524. Whether yaa ngi biir Gambia, sa dalasi, sa tulaali bar, sa 50 dalasi, 100 dalasi, 1000, loo ci munti am, 10,000, 1 million, dinañu jàppale. Ndax programme bi nga xam ne ñu ngi koy def pour jàppale ndaw yi, di leen provide employment opportunities ak internship, di ngeen jàppale ndaw yooyu, di ngeen jàppale pour dépasse institution bi jumtuwaay yuñ soxla ak bill siñ war a fay ñu mun koo fay. Kon ñu ngi leen a ñaax pour ngeen jàppale Gambian Talents TV. Ñu ngi leen ay bëggee bu baax, leen gërëm, leen santa. Kon duñ def dara lu ñu déglu ci weekend bi di démba, Amadou Scattred Janneh, former Minister of Information, had actually joined the UDP. Ñu déglu Amadou Janneh ak Lawyer Darboe, ñu continuer rek ci programme bi. Don't go anywhere.
I'll let you keep one there.
Okay.
Okay.
Well, my brother Amadou, this is just a mere formality. You and I have been in this struggle for several years. We have tried in our own ways, in dignity, to bring the Gambia to where it is today. And I'm sure we have assigned ourselves the role of taking Gambia further. We have gained our political emancipation, but there is more to be done. And that is the economic emancipation of the Gambian people, so that they could lead a better life, a life that we all yearn for. You and I could just have stayed out of this, but we will be betraying our aunts, our sisters, our uncles, if we do not continue the struggle. We were in it together, and today you have formally come over to the United Democratic Party, and in appreciation of that, the UDP chapter in Seattle have asked me to give you the party's colors, okay, which we will all be donning from now on. And I welcome you to the UDP formally.
Yes. Thank you so much, Honorable Darboe. And I'm very excited to be part of the mighty UDP. And as you mentioned, we've been fighting for justice in the Gambia and for democracy. And I've seen that UDP is a kind of a tent that I'm glad that you've opened your doors for me to be part of this movement, part of this party. And I will do everything I can to push the type of agenda that the party stands for, especially human rights and the development of the country. So I'm very thankful indeed to you and all of the members of the United Democratic Party for allowing me to be one of you.
Thank you very much.
Thank you.
Thank you.
Yéen a ko gisal seen boppa. Gambia, benn mbir rek laay wax askan bi, li ma leen a fàttali. Ku si nekk si ñun, nañ jéem a ibbi suñ bët yi, am fayda te xam sa soxla. Politics moo demee nii. Benn question bi ma laajte, laajte bi ma laajte njëkka. Léegi ana militants yi wala ñi nga xam ne Ñoo toppa Amadou Janneh. Ñooñu lan mooy seen féet? Ana ñi nga xam ne ñooy bëggee Amadou Janneh ak parti bi mu doon sos? Ana ñu ko yaakaar? Ana ñu doon reyante di def lu nekk ngir Amadou Janneh? Amadou Scattred Janneh, politics dafa funny, politics dafa doy waar. Interest dañoo toppa. Moom Amadou Janneh nag, am na ñu bari ñu ko jiiñ ne dafa bëggoon place, def na lu nekk pour Barrow jël ko, mu bañ. Dafa mere nguuri Barrow. Of course, arrestoon nañ ko fi, mu dem court gannaaw bi nga xamee ne waa Gunjur jiite woon na leen, ñu tojoon pipe yi am mining site bi an Golden Lead ak yeneen yi nga xam ne defoon nañ ko biir Gunjur. He has done a few things. Su ngeen xamut, Amadou Scattred Janneh used to be a minister. Time Yaya Jammeh moo amee woon information, muy taskati xibaar yi ci ronam lañ nekkoon. Moom Amadou Janneh mu am ak Yaya Jammeh problème nag, génna commencé di demonstrate, di def ay affaire, defar ay t-shirt di ko tasaare si mbedda mi, ñu jàpp ko, tëj ko life in prison. Ba Jesse Jackson moo ñëwoon Gambia génnee ko, moom ak am Tamsir Jasseh ci jamono jooju. Kon Amadou Janneh daj na. His work for Gambia. Jamono jooju he was brave and taxut mu stop. Bi Barrow government bi ñëwee, he did the same thing. Waaye am na ñu ko jiiñ ne of course dafa bëggoon place, def na lu nekk pour ñu jël ko. In fact, si suba si am na ku ma gis mu binda, Bob Keita, ne am dafa toog, Amadou Janneh ñëw gisee président Barrow, wax ak moom, waxtaan ak moom ba explainal ko ne ñoom sax ñoo bokk a jógee Jimara or whatever connection buñ establish. Kooku jiiñ ko ne ko no wonder Adama Barrow óoluwut la woon, trustud la woon from the beginning. Critics am yi nag ñu jàpp ne dafa mer moo tax mu def lii. Waaye li ma laajte rek mooy, what happened to the supporters of Amadou Janneh? Mu ngi doon work on forming a party of its own. Lan mooy position am léegi si UDP? Ñu bari ñu ne waaw, Amadou Janneh's force ak UDP's force, what will that do for the UDP? How effective will his contribution be? Su ñëwee, ban responsibility lañ ko faa jox? Because UDP has a lot of intellectuals lately. Ñu bari si ñoom am ñu ngi am place yu seen major places yi yëpp occupy nañ ko. Ñu mel ni ñoom Tombong Saidy, former director general of GRTS, ñu ngi ci UDP executive bi. Ñoom Aji Yam Secka, ñoom Almami Fanding Taal, ñoom Lamin Diba, ñoom Amadou Sane, ñoom Dembo By Force, ñoom Kemeseng Jammeh, you name it. These are all intellectuals. These are seasoned politicians. These are people that have worked hard for the Gambia. Ñu jaar fu bari. So what would be Amadou Janneh's position? Of course, bu yàggut gis nañ ñoom Eme Ba from APRC ñëw join the UDP ak ñeneen ak ñeneen, ñu jox leen position. Ban position ak ban rôle la ñoo jox Amadou Janneh? Ndax su demee ba mu yàgg a joxuñ ko position, du génnaat? Te képp ku see toppa politicien, képp ku see dee pour politicien, na ko jar, na fekk nga xam ko, ndax politicians can be very funny. Politicians can be very funny. Nii la ñuy def, tey ñu weex, suba ñu ñuul. Whether toppakati Amadou Janneh yi xam nañ lii, expectoon nañ ko nag, whether they will all come and join him pour mu join UDP, whether duñ def loolu, dañoo decide pour cross carpet dem join yeneen am parties, or whether their minds will be shattered but they will be disappointed ba duñ amaat interest ci politics is a different story. Waaye all li ma óor ba óor mooy, li ma xam ba xam mooy politics dafa funny. Politics dafa funny and Gambians should pay attention to that. Kon Amadou Scattred Janneh, loolu mooy li nga xam ne moom la jot a wax. Ñu ngi leen ay bëggee yéen ñiy déglu di ñu seetaan fu ci waay nekk ci ñeneenti koñ àdduna, penku, xarpu, ngopp wala ngalanu. Ñu ngi leen ay bëggee bu baax a baax, di leen dalal, di leen wax ne share leen vidéo bi, du leen wàññi yéen, waaye dinañu yokka ñun. Di leen ñaax tamit pour ngeen jàppale ñu financially. 7833524 is the number to dial if you are in Gambia, wala nga bëgg a ñoo donate to the Gambia, Nguy Njaay wala Fat Samba, our accountant and country coordinators. Lépp lu ngeen ñu yónnee rek every month wala every 2 months wala one time, muy 5 dalasis, 10 dalasis, 100, 200, 1000, 5000, 10,000, xeebuñ ko. Ñun xeebuñ dara, bul leen xeeb.
By the time we finish suñ programmes, number of people ñu ñu dee seetaan daf dee too much. And if all of you were to contribute, dina tax liggéey bi gën a yomba, ndax am na yu bari yu ñuy gàllankoor yi ñu am yoo xam ne jumtuwaay rek lañ ñàkk. Suñ amee jumtuwaay yooyu, liggéey bi dina gën a rafet, ndax am nañ ñu xarañ ñu pare pour def liggéey bi, waaye dañ mut la wut nag te xeddee ko ci balaa ngaa lakkale. Li waaye di uyoo da koy nuru. Su fekkee ne gom ngeen Gambian Talents, ñu ngi leen a ñaax pour ngeen jàppale ñu ci lu ndaw li ngeen am. Kon that way dinañ gom ne su ngeen amee lu ëpp loolu kat, di ngeen ñu gën a mun a continuer di jàppale. Kon ñu ngi leen ay bëggee bu baax a baax a baax. Ñu continuer rek. Abdourahmane Diallo mu ne, "Hi Pa, how are you doing? Good job." Batum Bulu mu ne, "Thank you so much, big bro. The way Darboe is driving Barrow is not the way." Sol Job mu ne, "Hamat Bah is a garbage." Seku Jammeh mu ne, "Yaa baax Pa, may God bless you." Seku Jammeh from Italy, Genova. Sol Job mu ne, "Green snake in a green grass." Kon ñu ngi leen ay bëggee bu baax a baax a baax rek. Ñu continuer ak programme bi. Kon yéen a ngi déglu di seetaan Lu Tax Gambia Du Dem Show, jógee fii ci Gambian Talents TV. Kon weekend bu passé tamit, président Barrow swear na in ñi nga xam ne ñooy vice président bi es bi, mooy ki nga xam ne mooy docteur Isatou Touray, gannaaw bi nga xamee ne génnee na am ñi fa nekkoon. Ñu bari ñu Barrow dee génnee, du dee wax lu tax mu génnee leen. Ma ne ñu bari ñu président Barrow dee génnee, he doesn't say a reason. Waaye of course, based on ni mu waxee, junja doy na borom xel, ni mu yàggaa def rek la nekk di def. We hope he continues. Gannaaw bi nga xamee ne Barrow mu ngi génnee kii di lawyer Ousainou Darboe ak Amadou Sanneh ak waa UDP, message bi nga xam ne moom la wax dafa clear. His message is very clear. Mu ne mënulooy nekk di liggéey ci government, mënulooy nekk di liggéey ci nguur ba pare ngeen ne yow doo support am agenda boobu, wala di dem di def leneen si side bi. Of course, yàgg na ko wax, is 2019, you are either in wala you are out. Jamono ji li nga xam ne moom la jot a wax ci yëf yi, si affaire yi kii nii am lawyer Ousainou Darboe si seen dàqa, dafa mel ni is politically motivated. Joxe wut reason, but of course, based on lim wax, foog ñu respectal ko ko. Président bu nekk, ñi laa jàppale, ñooñu ngaa jël indi leen sa boor. Ñi laa jàppale, ñoo óolu, ñooñu ngaa jël indi leen sa boor. Moom président Barrow, he brought in ki nga xam ne mooy vice président Ousainou Darboe pour mu nekk ci booram. He brought in a few people pour ñu nekk ci booram pour jàppale ko, muy ministre si. These are political appointments. Kon suñ demee ba nga xam ne indi na ñooñu, and those people were actually undermining his government, comme ni mu ko waxee, su waxee lii, gars yi génn wax lele. There was definitely bad blood which they don't want to hear, which they don't want to admit. Bugguñ koo dégga, bugguñ koo dégga, bugguñ koo dégga. Waaye lu am solo la, of course, pour ñu bàyyi ko xel ne président bi kat, su fekkee ne indi na leen pour ngeen liggéeyal ko, su fekkee ne indi na leen pour ngeen jàppale ko, su fekkee ne indi na leen pour ngeen am jàpp ci liggéey bi, you should be able to give it your all. Loolu la Yàlla dogal. Unfortunately nag, that is not what was happening ci jamono jooju noonu. Moom président Barrow, ci digganteem ak ñoom ñi nga xam ne ñooy, naka lañ ko ooyee, ñoom ñi nga xam ne ñooy vice président Ousainou Darboe ak ñi nga xam ne ñoo fa nekkoon, he has warned ne nañ bàyyi seen xel ci ni ñoo liggéey. You have to be loyal. The bottom line is, everywhere around the world, vice president, ministers ak yenn ay, their political appointments, ambassadors yeeg yooyu yëpp, boromam dafa am agenda ak interest. Waaye li ma wax mooy the firing of Lawyer Darboe ak the UDP 3, ban impact la moo am ci président Barrow's government? Dina métteeg moom trop su ko UDP buggee toroxal. Gis nañ Lawyer Darboe nag mu wax bés buñ ko génnee yi, mu wax ak MP yi, muy National Assembly members yi, député yi, dénkaleen ne leen nañ dem ñu liggéey liggéey bi, nañ gis Gambia, ndax Gambia moo leen ñor. Loolu la leen wax. Li mu wax noonu mooy li war. Gambien si ñoo leen fa teg pour ngeen liggéeyal leen. There is no party in the National Assembly. Amut kenn kuñ dàkkentalee sa parti ci biir assembly bi. Su ñoo wax ci ñoom, ñu ngee wax constituency bi ñoo represent: Jimara, Tumana, Sandu, Wuli, Ñoomi, Fooñi, Badibu, Banjul North, Banjul South, Serekunda East, Serekunda Central, dem demet nga dégga. Amul fenn fu ñoo tudda seen parti. So it will be very unfair nag, National Assembly bi Of course, ñu indi bills yoo xam ne are in the interest of the Gambian people, ñu jël ko block pour make Barrow's life hard, pour make Barrow's government to fail. Ñu ngi leen a ñaax, National Assembly members yi, su fekkee ne indi nañ benn bill boo xam ne is in the interest of the Gambia, please don't hesitate to pass it. Yes, you were there, you supported Barrow. Amadou Sané wax na ko, dañ supportoon Barrow ci beginning bi ba mu jeex takk. Ñoom UDP, in every way, shape or form, they have their internal caucus. Lépp luy xew ñu discuss ko. He was one of them. Moom Barrow fàttali na leen ne leen seen campagne yi ñu si bari si National Assembly bi moo ko supportoon si lim wax. Financially daf leen jàppale woon, mu jox leen moto, ngeen jël moto yi. Lu bari yéen a ngi ko doon def ci jamono jooju noonu di support bills yi mu doon indi. If they bring any bill that is in the interest of the Gambian people, please, you still are obligated to support those bills. Waxuñ leen ngeen support dara just because it's Barrow de, waxuñ leen ngeen condemn dara just because it's Barrow. Waaye just because dàq na ñetti nit ci seen parti warta tax yéen ngeen relegate seen responsibilities, ngeen daw seen responsibilities towards the Gambian people. Su ngeen ko defee, you are failing the Gambians. Gars yi wax nañ ko, UDP ñoo am National Assembly bi 33 seats. UDP chairmanship yi ñoom ñoo ko am. Municipalities yi ci local government bi, ñaari mayor yu nekk ci réew mi muy Banjul ak Serekunda, ñoom ñoo ko am. Loolu is the bottom line. Waaye ndax dañ war a use place yooyu pour toroxal Barrow? Ndax dañ war a use place yooyu pour not réew mi? Ndax dañ war a use place loolu to make sure ne they make life hard, to make sure ne the government fails, Barrow fails, so that they will be able to have political capital? You can disagree with Barrow yu bari yi moo def, waaye su interest yi réew mi taxawee, interest yi parti taxaw, wala benn interest bu munti nekk, muy interest yi xeet, interest yi tribe, interest yi mbokka ak lu munti demee, nañ tegee interest boobu boor, ñu jël interest yi parti bi. This is the bottom line. So we are challenging on our National Assembly members to be fair to themselves, to be genuine to themselves, and be loyal to the Gambian people, because those are the people who put them there. It doesn't matter what Barrow does. We disagree with President Barrow on a lot of the things that he makes, a lot of the decisions he makes. But when it comes to the country, the country should come first. The country's interests should come first before anybody. It doesn't matter whether you are UDP, whether you are DOI, whether you are APRC. And I'm saying this because I heard this message being championed. Kon dëkk bi moo war a ñor ñëpp, politicians yëpp a em, whether Barrow la, whether DOI la, whether UDP la, whether NRP la. Politicians can be very funny and very unpredictable. Kon ñu ngi leen ay bëggee bu baax a baax a baax. Dr. Isatou Touray been sworn in. She promised to be loyal to Barrow. Mu ne moom dina jàppale Barrow with her might and strength. Barrow kàddu gi mu wax nag dégg nañ ko, mu ne you are either in or you are out. Waaye lenn dinañ ko ñaax moom président Barrow: please be focused. Gambian people put you there to work for them, not to be there di defante. Jamono ji Lawyer Darboe is no longer in the cabinet. If you had that excuse that he was sabotaging, he was undermining, he wasn't doing A, B and C, jamono ji nekkatut fa. Yes, he is a politician. They can continue to talk and throw shades. Dinañ mun a wax yu bari, dinañ mun a disagree ak sa government and government policies. We don't expect you to continue that fighting. We don't expect you pour nga continuer tontu wante bi. You are the president and you need to be able to do the right thing. Ñu ngi leen ay bëggee yéen ñi ñuy déglu di ñu seetaan fu ci waay nekk ci ñeneenti ko ñi àdduna, penku, xarpu, ngopp wala ngalandu. Lu tax Gambia du dem su la jógee fii ci Gambian Talents TV. Pa Ousmane Diouf nekkal leen ci gannaaw microphone bi. Ñu riita moo comment sek mu ne, "What is the topic about?" Jata Peer loolu la wax. Butumbulu mu ne, "Interesting talk." Bi Mu ne interesting talk, loolu la wax. Mu ne interesting talk, bro. You are doing a great job. We are supporting you for contribution. Sol Job mu ne true talk, Pa, you are hitting the nail pon the head, boom. Oli Webster mu ne Barrow, we ain't got time to waste, get on work and move forward. Muy dëgg bu wér. Ñi seetaan, of course, on Facebook, Biram Biram Jams mu ne Pa Ousman never say anything against Barrow. Pa Suso mu ne our political maturity is lacking. That's a very good point. Yes, Nakeba, Pa Suso, Jali Seattle. Political maturity is what Gambians are lacking, and we should be able to be honest to ourselves to know that at the end of the day, we are all Gambians. We can have our differences, but the Gambia stays. Politicians come and go, leaders come and go, but the country is always going to remain. We will remain to be Gambians, we will remain to be neighbors. Dañoo continuer di nekk ay dëkkandoor, dañoo continuer di nekk ay mbokka, di demalante, di ñëwalante, di defante lu nekk. Kon politicien bu ñu jaxase fii, ñun ñoo fee sonna rek, ndax dina dem. Ana Sir Dawda? Dem na. Ñi ko doon dunda ci jamonoom, ndax Sir Dawda demut bàyyi leen fa? Yes. Ana Yaya Jammeh? Dem na. Ñi ko doon dunda ci jamonoom, di xeex, di ñiiroo ŋaayoo, di reyante ak def yenn yi, dem na bàyyi leen fa. Barrow will equally go. Kon that's what we need to do. Biran James comes mu ne seems this Pa Ousman is campaigning for Barrow. Loolu duma ci dugga. Khady Keita mu ne we are not in 2000, but our ears are wide open. We are in 2019 Gambia. Kon ñu ngi leen ay bëggee yéen ñi ñuy déglu di ñu seetaan fu ci waay nekk ci ñeneenti koñi àdduna, penku, xarpu, ngopp wala ngalandu. Bu leen fàtte pour jàppale Gambian Talents TV, share this video, du leen wàññi yéen waaye dinañu yokka ñun. Kon duñ def dara lu dul ñu continuer rek indil leen the video of Fatima Jabi. Very powerful message. Fatima Jabi, of course, mooy the First Lady of the Sierra Leone ci jamono jii nii. She came to Gambia a while back. Bim ñëwee ci time independence yi mook jëkkëram and gave a very powerful interview, waxtaan ak askan bi, waxtaan ak taskati xibaar yi. Ñu déglu ko seet lan la First Lady Fatou Bah Barrow mun a jàngee from Fatoumata Tamba, from Fatima Jabi. Kon don't go anywhere. Let's listen to this.
And I have only worked on that. I just want to say my agenda as a First Lady of Sierra Leone is to focus on women and children, and I have only worked on that. I have not put myself on any task other than focus on women and children. If you've been following what I've been doing, I have launched the Hands Off Our Girls, which covers early marriage, teenage pregnancy, and rape. And through that, my flagship is working for fistula, we're working for HIV/AIDS, and we're working for infertility. So really, I have one focus. My focus is to make sure the plight of women and children is noticed. The office of the First Lady is not a constituted office, so I'm just using my position as
Dégg ngeen loolu. First, mu ne moom benn plateforme rek la am rek, mooy jàppale jigéen ñi ak ndaw ñi. Loolu rek a ko tax a jóg. The office of the First Lady, muy këri First Lady bi, office First Lady bi nekkut office boo xam ne dañ ko constitute, nekkut office boo xam ne dafa am loi. I wish nag ñu jàngee ci lii. Déglu leen rek li moo wax. Gis ngeen First Lady Fatou Bah Barrow ci gannaawam de, ni moo xoolee. Awma benn doubt that she is very uncomfortable fu mu taxaw nii, ndax Fatima Jabi li moo wax is just the right thing and hit the nail on the head. Nañ déglu.
First Lady to actually bring awareness. It's like the voice for the voiceless, bring awareness so that things that the government are not aware of, I am free to tell the government that this is what is going on. And the reason why it is very important for the First Lady to be telling the government what is the right thing when it comes to women and children's affairs is the fact that we don't get fired. You know, other ministers and other people can be fired any day, but the First Lady cannot be fired. So
Dégg ngeen loolu. Fatima Jabi used to be an actress, by the way. Theatre kat la, a Gambian theatre kat la woon, nekk Gambia, def fa lu bari, jógee fa dem Angleterre, continuer di am théâtre ba tese fa ak jëkkëram, gaay yi mujjee ñëw sëy, mu dem nekk Sierra Leone nii, jàppale ko ci campagne am ba mu win. Dégg ngeen mu ne the office of the First Lady is not a constituted office. First Lady moo mun a wax nguur dëgga, Xool, xàmmee, ràññee, gis ne lii luy xew du dëgg, nga wax ko. Dem ci askan bi, gis ni ñuy doxalee, gis li ñuy daj, nga ñëw toog tëdd ba guddi, nga ne sa jëkkër tepp tepp tepp, mu jóg, nga nettali ko ne ko gis nga lii ak lii ak lii, dégg nga lii ak lii ak lii ak lii. Ndax First Lady kenn du ko faaya. Waaw, xanaa mu tas, sëy bu tas, te ñaanaluñ leen ko.
That is why the First Lady should be the people's First Lady and stand by the people and listen to the people.
Very powerful message.
When the people say something, you have to go back. And when I say government, government is your husband. You have to be able to relay
Mu ne su ma ne nguur, nguur mooy sa jëkkër.
This is what your people are thinking.
Su nit ñi amee concern, su nit ñi amee lu leen naqari, nga dem nga wax ko.
Opportunity to have honest people around them.
Dégg nga? Mu ne politicians amuñ honest people around them.
People surrounding them that are just there for their own interest.
Dégg nga?
But
Dégg nga? Mu ne politicians yu bari, presidents yu bari amuñ am opportunity pour am ni ñu gom seen boppa, ni ñu déggu, ni ñu sincere ci seen boor. Ñi fa nekk ñu bari seen poche moo leen fa tax a nekk, seen boppa moo leen fa tax a nekk, duñ leen dee wax dëgga. So da nga nit ku la gàgganti. First Lady, da nga war a am fayda, xam lii. Am glad ne Fatima Jaabi xam na lii, xam na ne jëkkëram du ñu nekk ci booram yëpp ñi ko bugga lañ, xam na ne jëkkëram du ñi koy waxal yëpp ñi koy wax dëgg lañ. Dañoo seet lu leen neex ak liñ bugga, lu mu bugga mu dégga, loolu lañ koo wax. It's very important to pay attention
As a wife, you don't want your husband to fail, because if he fails, it is on you too. Even though we are not constitutionally elected, but when your husband failed, they said, "Oh, well, it's you and your husband." So my job is to be able to tell my husband that this is what your people are saying, this is what your people want. And when the women said to me, "We want you to come out and rally with us," I make sure I go. I take permission from my husband. I said, "Today, I don't want to be your wife. Today, I just want to be the people's first lady." And I go out and I do what the women and the children want. So that is what
Very powerful.
I just want to say My agenda
Very powerful. Lii mooy li First Lady war a def, and I'm glad that she's brought this up. I'm glad that she's brought this up, and I'm glad ne Fatima Bah Barrow mu ngi taxawoon foofu di déglu lii. Getting yourself into projects, so many projects that you can and cannot handle. Establishing a thorough office. Ñu bañ ko ba dem di request a budget from our National Assembly pour support the office of the First Lady. Be the voice. Find out li nit yi di xam, li nit ñi di daj, nga waxtaanee ko. Create awareness. Provide scholarships and things that you can for girls and for women and the needy and desperate. But getting into too many projects, xaalis biñ jël dugal ko seen account, money that could have been for the Gambia government that is being investigated, boo xam ne jekkale wuñ ko. The same thing, April 10 and 11 victims yi, ñu ngi leen a jiiñ help bi gaay doon war a am from the Turkish government, interfering with so many things. We wish mu understand, jàngee ci Fatima Jaabi. Mu ngi taxaw foofu, ku ko xool su dee understand na, dégg na li kooku di wax te understand ko. Xam naa ne mu ngi uncomfortable. Yéen a ngi ko gis ci gannaawam, ci gannaaw Fatima Jaabi foofu, and how she was acting. It could be very uncomfortable pour nekk foofu, pour nekk di dégg yooyu. Kon loolu lañ am pour wax ci affaire yi loolu. Ñu ngi leen ay béggee bu baax a baax a baax. Amadana Hanasa mu ne, "Hi guys, I think we are not fortunate to have a good first lady. I mean, even our president is poor. He really needs assistance for the sake of the country." Oli Webster mu ne, "Yep, every woman should be your husband's director." Jàppale ko, wan ko yoon, gàgganti ko is what actually we expect from the first lady. Nekk fa pour askan bi. Kon ñu ngi koy béggee bu baax a baax a baax. Kon loolu mooy li nga xam ne xew na. Jeneen li ñuy waxtaanee muy Janneh Commission. Réerewu leen mbir ne ajuma bu passé Janneh Commission dem nañ joxe seen report bi to Président Adama Barrow. Commission la boo xam ne mbootaay biñ taxawaloon gannaaw bi nga xamee ne nguur gu ees gi toog na pour ñu saytu, gestu am financial dealings, muy yëfi xaalis yi président, former président Yaya Jammeh. Of course, 18 month mandate la gaay am. Janneh Commission lañ doon dégg, Janneh Commission, Janneh Commission, ñuy dégg millions yi, dégg parastatal si, dégg ports, dégg social security, dégg am Gamtel, dégg di dégg lele institution si KGI ak yeneen companies yi nga xam ne they were privately owned by Yaya Jammeh ak Parastatal si nguur gi. Kon ñu déglu Janneh Commission seen report bi, ñu déglu ki nga xam ne mooy Minister of Justice, Attorney General Ba Tambadou, ñu déglu ko and we will be right back. Yéen a ngi déglu di seetaan Gambian Talents TV, lu tax Gambia du dem show, Pa Ousmane Diouf nekkal leen ci gannaaw microphone bi. Ñu déglu Ba Tambadou and we will be right back.
Your Excellency, the Commission's report exposes former President Jammeh's financial activities, ranging from complex webs of intricate and sophisticated international financial transactions that bear all the hallmarks of criminality and money laundering in particular, aided by his close associates, to shameful acts of brazen outright thievery at the Central Bank of the Gambia. The total amount of money spent by this commission from its inception in July 2017 to date is 50,951,951,261 dalasis. This includes all the expenses incurred in the course of their investigations, including but not limited to honorarium paid to the commissioners and 58 staff working full-time at the commission throughout this period, council's fees, fuel, stationery, food, security, rentals. However, this figure pales in comparison to the huge amounts of money embezzled by the former president and his close associates, which the commission has uncovered and which we intend to recover. For instance, it has now been established that the former president alone pilfered at least 1 billion, and listen to my words very carefully here, 1 billion 65 million and 12,000 dalasis. 1 billion and 65 million and 12,000 dalasis, 304,718,071 United States dollars. That's 304,718,071 United States dollars.
Pour xayma ko ci gàttal, li Yaya Jammeh jël ci xaalis ci réew bi Gambia ci dalasi romb na 1 billion dalasis, 1 billion dalasis. Lim jël ci millions yi America mun na 365 million, muy 300 ak am 50 millions yi dalasis.
29,475,269 euros.
29 million ak juróom-ñeent, 29 million euros ak lu tegal.
29,475,269 million euros and 2,250,000 pounds sterling.
2 million pounds sterling.
This is the staggering amount of money that this commission has uncovered and which could have had a significant impact on the lives of ordinary people of this country in health, in education, in agriculture, and many other priority areas. Instead, it was money used to satisfy the pretentious and delusional lifestyle of an egotistic megalomaniac, I would call, acts that were both unconscionable and criminal.
Kon dégg ngeen wax ji, kooku mooy Ba Tambadou, the current Minister of Justice and Attorney General. Jàngat bi si nekk one, Janneh Commission ñu ne 50 million lañ spend pour ñoom dépasse commission bi pour gestu ko. By the way, suñ xamut commission of inquiry, contractual agreements la dee nekk boo xam ne it's a short term employment. So therefore, because short term la, liñ dee fay gaay moo dee ëppa. Number two, leneen and the most important reason lu tax ñu dee fay gaay, ndax gis naa gaay, gis naa WhatsApp audios yooyu di circulate ak lifin bi ne Janneh Commission 50 million lañ leen fay. Number two mooy dañ bugg a gis ak xam dëgga. Kuy gestu si nit, for example Yaya Jammeh miñ doon gestu ak keneen, suñ fayut commissioner si wel, munoon na moo trigger Pour gaay jël bribe, pour gaay corrupt, pour gaay mislead, wala ñu gis information boo xam ne dañ ko war a génnee, ñu dëggaat ci seen tànka pour ñu def liggéey bu set. Moo dee waral commission suñ ko setobee, ñu fay commissioner si xaalis bu bari. Ci xam-xam bu ndaw bi ma am, am na yenn place suñ ko establishé, dañ war a fay seeni borom xaalis bu doy pour avoid corruption. Ndax suñ gisee corruption bari suñ dëkka, looloo ko waral. Soo gisee muy si police yeeg, muy si soldat seeg, muy ñeneen ñuy liggéey si yeneen office yi, ku si nekk su xëyee dem liggéeyi, yaa ngi ut loo yóbbu kër def ko dépasse, because weer bu dee sa salary mënut laa fay, mënut laa toppatoo. It's important pour ñu leeral loolu. $50 million is nag within 2 years, 58 staff ak commissioners yi is what they were paid. Not only paid, waaye administrative cost bi lu war a lu jara bàyyi xel la. Ndax of course réeréewu leen xel ne si hotel lañ doon defaree, Jembe Hotel lañ doon defaree, lañ doon defee Janneh Commission bi. Dañ war a fay hotel bi. Jumtuwaay yiñ soxla pour mun a def commission bi yépp dañ ko war a fay. Jumtuwaay yuñ soxla dañ ko war a fay. All the resources that are needed dañ ko war a fay. So lii yëpp nekkul xaalis boo xam ne dafa dem ci poosi commissioners yi. Ci xam-xam bu ndaw buñ am, it's good for people to pay attention to that, because ñu ngi circulate message bi on WhatsApp. Xaalis boobu yëpp demul si poosi commissioners yi. Seen fay, lekka, transport ak lépp loo xam ne dañ ko doon lijjanti yëpp si la dem within almost 2 years seen liggéey bi. Naaw ni ko Batambe du waxee nag ne xaalis boobu yëpp liñ gestul Gambia, imaginal si xaalisi dalasi rek, ci xaalisi dalasi rek, $1 billion. Loolu suñ ci génnee 50 million, dese nañ nine hundred and am 50,000 dalasis, million dalasis. Kon 950,000 million, am 950 million dalasis. Kon 950 million dalasis moom lañ dese su fekkee ne dañ génnee foofu 50 million bi nga xam ne moom la commissioner si ak commission bi spend. Waxuñ ci euros yi, waxuñ ci am dollar yi, waxuñ ci pound sterling yim am. Kon lii dafa nekk loo xam ne luñ jara bàyyi xel la. Naaw lan la ñoo wax ci commission bi? Xaalis bi bari na. Former président Yaya Jammeh léegi war naa feeñ mu ne banque yàlla bi, Allah's Bank, fa la daan jëlee xaalis. Based on the revelations at the commission, dinañ xam képp koo xam ne da nga bokk ci yëf yi, ñu find la guilty, ñu joxe recommendation, commission bi joxe recommendation, ñu find la guilty. Lépp loo xam ne da nga ko am, most likely da nga koo ñàkkaat. Of course commission bi liggéey biñ def partly si report biñ wax tax na ba assets yi Yaya Jammeh am both in the country and outside ñu recover ko. Lu mel ni kër gi mu amee Potomac si Washington, gaa yaa ngi ko freeze jamono ji, mënatut koo am. Loolu $5 million home la in Potomac, Washington, muy fi jabaram daan stay su fi ñëwee, mansion bi mu amee foofu ñu ngi ko freeze ci jamono ji, ak yeneen assets yi mu am around the world. Biir Gambia nag, tractors yeeg bagage yi mu amee woon yépp nguur gi teg nañ ci loxo, ay KGI, ay Kanilai Family Farms ak yeneen yi yëpp nguur gi teg nañ ci loxo jamono jiñ nekk nii. It's very important pour ñu bàyyi xel loolu. Naaw li ma edda ñi nga xam ne ñoo déglu, ñiy liggéey ports, ñiy liggéey ci parastatal si, pour ñu bàyyi seen xel. Even municipalities yi, Yaya Jammeh def daan toog order from liñ jot a dégg ñoom ñëpp. It was an order, it was an order, it was an order. Order was the basic term in the Janneh Commission. Ku déglu képp ku wax directives la, order la. It was a directive, it was an order. Even Vice President Isatou Njie Saidy then, the same thing la wax. It was an order, it was a directive, it was an order, it was a directive. Ci xaalis yi nga xam ne ñu ngi ko doon signé di ko joxe. Képp a koy liggéeyal nguur, nguuri Adama Barrow ak beneen nguur, bàyyil sa xel. Buñ la jox order rek ne la bindal nangam, defal nangam, te gestuwuloo, laajtewuloo, te yow mu óor la ne liñ laa sant, order biñ laa jox is an illegal order, nga bañ koo def, ndax at the end of the day you will end up paying the price.
Ñu bari si ñoom nag am na luñ signé te fekk ñoom responsible luñ wala ñoom jëluñ xaalis boobu sax, dañ sign rek pour xaalis bi génna, duggut ci seen poche, xamuñ xaalis bi si lan lañ ko dugal, fekk dañ leen ko signé loo. Bi civil servants need to be wise. Su fekkee ne dañoo jàngee ci Janneh Commission, buñ la indil dara rek ne la signeel nga signeel, waxal nga wax, defal nga def, ngeen understand, xàmmee, ràññee, xam li leen war, ngeen def loolu noonu. Kon loolu mooy li nga xam ne dinañ ko edda nit yi. Janneh Commission report bi génn na, am nañ 6 months pour review ko, Attorney General bi review ko, su ko defee mu recommend to Adama Barrow, président Adama Barrow, naka la ko bugg a doxalee, lan la ci bugg a def, ndax daf ko bugg a release publicly yëpp, ndax daf ci am lum cee nubba, lum cee génnee ak lum ci dut génnee. Waaye loolu lu am solo la. Dégg nañ Amadou Sané wax ne mu ngi jël parastatal yu bari wala investment opportunities, transfer ko ci moom office am pour su ñëwee ñu mun a waxtaan seet naka la ñoo def. That is wrong. Yooyu la fi Yaya Jammeh doon def based on liñ dégg ci commission bi ak yeneen yi, te dañ war a bàyyiwaat yooyu. Président Adama Barrow, ñu ngi laa ñaax, lépp lu Yaya Jammeh doon def mu óor la ne lii wasn't right, Gambien si loolu lañ xeex, waruloo cee delluwaat. Kon ñu ngi laa ñaax pour su ko defee nga bàyyi xel loolu. Yéen a ngi déglu di seetaan Lu Tax Gambia Du Dem, soo jógee fii ci Gambian Talents TV, Pa Ousmane Diouf nekkal leen ci gannaaw microphone bi. Yaya Jammeh lim def noonu, xaalis bi dinañ ko jéem a recover ci ni ko gaay waxee, and when they recover it, hopefully it will help pour njëriñ Gambien si, njëriñ askan bi. Kon ñu ngi leen ay bëggee bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen sant si seen déglu ak seetaan bu rafet. Ñu continuer rek ci programme bi. Next, APRC, obviously gis nañ the new tone that they have. Fan yi passé gis ngeen interviews yi nga xam ne def nañ ko ak waa APRC, Fabakary Tombong Jatta and obviously ki nga xam ne mooy Yankuba Colley. According to Fabakary Tombong Jatta, ñu ne Darboe daf ko may xaalis, Darboe daf ko, Barrow kon daf ko may xaalis, daf ko jox, naka lañ ko ooyee, naka, Président Barrow daf ko jox moto. Fabakary Tombong Jatta deny na loolu. But we listen to the tone of Fabakary Tombong Jatta ak waa APRC, ni ñoo waxee, of course, ak li gaay di wax si affaire yi président Adama Barrow. Ñu déglu loolu and we will be right back. Don't go anywhere. Yéen a ngi déglu di seetaan Gambian Talents TV. Ñu continue.
Ousainou Darboe, the member, was here, if you remember the Basse crisis, when Alieu Njie was killed. So boo demee ba sa diggante ak président bi daal, óolante amut, loyalty amut, yow looy xaar foofu? Because président am na droit, ñi mu bugga mooy ñoo xam ne they are efficient and they are loyal to him. So far loolu man xam naa ne loolu manqué na. Gambian si yëpp amoon nañ ko. So balaa ngay toog ba ñu dàqa la, doo resign honorably. Ba nga toog ba ñu dàqa la, du mun a wash himself out of these problems. Bugga place, bugga place ba ñu dàqa la. Te yow xam ne mu ngi wax yëfi président Barrow ak li tax mu dàqa Ousainou Darboe ak président Barrow digganteem ak APRC, dégg naa lu bari. But xam nga li ma óolu mooy ñun APRC, first of all, dañ ñaan Yàlla, Yàlla musal ñu ñuy toog ak waa askan bi di leen fenal. Lu ñoo wax rek suñ diggante ak Yàlla, duñ mus a fenal. Xanaa doomi aadama lañ, mun nañ juum tuuti rek. But lu xew mooy UDP, li tax ñu bari di daw UDP, am na ñeneen ñu fa nekk, ñoom xamuñ dara gannaaw saagante, di character assassination ak lu bari. Tax na ñu baax ñu bari dañ toog téye seen boppa. So dañ war a look into themselves ne jamono ji politique bi amut saagante, amut teesante, amut character assassination. Lu xew rek issues yi, loo what are the issues in the Gambia? Nit ñi lan lañ bugga? Yow ba loo am pour wax ko nit ñi, so that ñu óolu la pour jox la place bi. Ba du saaga nit ñi, di teesante ak nit ñi, di character assassinate nit ñi, loolu amatul Gambia.
Yéen seen jamono bi APRC nekkee APRC, ndax yéen doo leen daan def loolu noonu, maanaam di xasal?
Déggoon naa ko si audio, WhatsApp audio si ñoom Maak Jaane di wax, lu bari dañ wax. And I think it's important
Dinañ ñëw foofu noonu.
Waaw, baax na, baax Ok, baax na.
man maay driver bi. Mooy boss lady bi, ndax boss driver bi. Kon nag man maay boss lady bi.
Jërëjëf.
Xaaral rek ma ñëw. Ni ma leen ko waxee rek, janax day bari baax mu seen na wax ñeew. Toog ak ki nga xam ne nag jamono ji nag ñu ngi wax lu bari bari si moom. Ndax xam na ndax xamul. Bu boobaa, honorable, am na ñu bari ñi nga xam ne wax nañ ne li nga xam ne mooy Barrow, lu mu daaxee ñaari UDP ministers ak ki nga xam ne mooy vice président bi was
Ok. Show bi nii is on our YouTube page. Yéen ñuy seetaan on Facebook, maa ngi link, pin link bi foofu, you can watch it there. Ñi ñuy seetaan on YouTube tamit, the same thing. You can watch it on our page if you finish. Fabakary Tombong Jatta lañ doon interview noonu, gannaaw bi nga xamee ne dañ wax ne président Barrow daf ko may moto. Moom Fabakary Tombong Jatta deny na ne Barrow mayut ko moto. Audio boobu mu ngi circulate on WhatsApp. Fabakary Tombong Jatta deny na ne Barrow mayut ko message, mayut ko moto. Waaye su ngeen dégloo Fabakary Tombong Jatta tonam, Yankuba Colley it interview nañ ko, mu wax they are leaning a lot towards Barrow. Ma ne they are leaning a lot towards Barrow. APRC ñu ngi jublu ci Barrow bu baax, ñu ngi ko defend ci yu bari. Of course, ñu ne UDP ñoo ñu indiloon Barrow, ñoom ñoo waxoon ne ku baax la, léegi ñu toog ne ku bon la. Interview naa Sidi Ndiaye man suma boppa, mu ne mu ngi def kéemtalaay kàttanam pour convince APRC ñu bokk ak Barrow. Wax naa leen ci gannaaw nag ne leen politics is very funny. Politicians are always politicians. Of course, there is no doubt APRC seen arch rival has always been UDP. Ñoo leen mus di jox problème, ñooy woon seen biggest rival. That's the bottom line. Waaye jamono ji, of course, dégg ngeen Fabakary Tombong Jatta ni moo waxee, ngeen dégg Yankuba Colley ni moo waxee. Ma mosal leen ci bu Yankuba Colley bi tuuti, moom tamit ngeen dégg ni moo waxee, ngeen gis the new narrative and the new tone that they are talking with as far as Barrow is concerned.
Doole jooju noonu mu ranga la doole, mu jox la ci dooleem pour nga doxal, nga ne kooku noonu nga xeeb. Loolu moo tax muy ne dee daax waruñ ko xeeb.
So yow jamono ji noo gisee Gambia?
Ba
nga yaakaar si Gambia?
Maybe foog naa ne dina muus this time, mu ut competent ñoo xam ne ñoo ko surround. Waaye du Ousainou Darboe bi mu ko daaxee and UDP bi mu leen daaxee, man foog naa ne léegi mun naa seet, because ñooñu du nit ñoo xam ne mun nañoo rule Gambia, they fail Gambia already. Understand? So foog naa ne I have the belief ne xëy na ñi ko toppa nii léegi, ñi ko surround, I believe ne xëy na ñooñu dinañ dégg li Barrow wax ne musuma nekk ci nguur, ñu jàppale ko, ñu jox ko, ñu liggéeyal ko liggéey comme Gambian si la ñoo liggéeyal, te nekkuñ di liggéeyal Barrow, Gambian si la ñoo liggéeyal. Waaw, loolu laa foog.
Foog nga ne président Adama Barrow su waree taxawaat pour next election, ndax dina win?
Gambian si ñoo amee that decision.
But yow, ndax xam nañ ne yow yàgg nga ci politique, soo gisee ku war a nekk
Mun naa win, mun naa ñàkk a win. Dafa depend on to him rek. Waaye ñun as APRC, ñun xam nañ ne buñ taxawalee suñ candidate, ñun ñooy win. Boobu moom mun naa ko wax, ndax Adama na win, ndax du win, waaye xaw ma ko. Waaye APRC moom, suñ candidate bi moom, bés buñ ko annoncé, kere ngeen xam ne ñun ñooy jël Gambia bi waat.
Kon dégg ngeen, ma mosal leen tuuti noonu si interview bi nga xam ne Fatou Samba am na ko ak kii di Yankuba Colley ak Fabakary Tombong Jatta. Interesting times, Gambia. APRC seen tone a ngi change. Apparently Sidi Ndiaye mu ne dina jéem a indi APRC towards Barrow. Liñ leen a wax nag, ñu watch ko and see it. We will give them the benefit of the doubt. Waaye seen tone a ngi change. Ni gaay doon waxee, failure suñ doon wax Barrow, dem nañ miti Barrow ay times, ñu ne ñoom am nañ right pour meet ak anybody, pour discuss ak anybody, that's what they said. Waaye gis ngeen li nga xam ne moo nekk di xew ci jamono ji. The reality is seen tone bi mu ngi change, ñoom waa APRC going closer towards ki nga xam ne mooy président Adama Barrow. UDP la gaay nekk di lifin ben tey, ŋàñña UDP la gaay nekk di feelal otherwise and ñooy seen threat and the like. Dinañ leen jox the benefit of the doubt nag and we watch them. Kon yéen a ngi déglu di seetaan Lu Tax Gambia Du Dem, soo jógee fii ci Gambian Talents TV. Waxtu baa ngi ñoo jàmbu si. One thing that is certain, one thing that is for sure, mooy ne Gambia ñun ñëpp a ko bokk at the end of the day. Yi ma leen fi indil nii yëpp, fii mu ngi xew, ndax Gambia dina dem, ndax du dem, it's a question to answer. Ñu jël one more break, suñ dellu see ñu ñëw ak yéen ci li nga xam ne Office of the President, ñun journalist yi ñu ko bugg a teg ci jamono ji, muy pour ñu vet ñu, def criminal check ñu, def criminal background and stuff.
Ñu jël a quick break, suñ dellu see we'll discuss that, and su ko defee ñu tàggatoo. Ñu ngi leen ay gërëm ci Lu Tax Gambia Du Dem show.
Gambian Talents Radio, Lu Tax Gambia Du Dem Show. Pa Ous, Eva Sarr.
Good morning, good evening, good afternoon. Fu ñu waay di dégloo ci ñeneenti koñi àdduna, penku, xarpu, ngopp wala ngalandu, ñu ngi leen ay béggee ci Lu Tax Gambia Du Dem show. Tey ñu ñëw pour waxtaan ak yéen. Li may def ba tax suñ dëkk du dem kanam, yow mi di déglu di seetaan, li ngay def du tax suñ dëkk du dem kanam, suñuy njiit lu ñuy def ba tax dëkk bi du dem kanam. Waxtaan nañ fi ay issues. The last one mooy jamono ji Office of the President dañ nekk di wécci lu bari. Biñ toogee ba tey, every 6 months la Barrow dee gisee ak media bi. Besides function si moo am, media bi di fa teew. Every 6 months la Barrow dee gisee ak media bi. Dinañ tànn ñaar ba si ñetta ba si ñeneente, ñetta ba si ñeneente media house pour jox leen opportunity pour ñu interview président bi. Jamono jiñ nekk nii nag, every 6 months dañ daan def loolu. Gaa yaa ngi wecci a lot of things. Establish nañ a media team, ñu indi fa ay ndaw yu xarañ pour ñu liggéey ak Amie Bojang Sissoho, pour ñuy jàppale wante. Ma ne a lot of things have been happening ci yëfi media work, ci yëfi communication ak tas xibaar. Ministries yi yépp, there has not been flow of communication ci nguur gi, ci li nga xam ne moom lañ doon def. Ndax information minister daf daan wax lële, beneen ministre génn wax lële, ministre si seen boppa dañ daan contradictante. Depuis time yi Mai Fatty bi mu fa nekkee, time yi ñoom Ba Tambadou, diggante finance ak information, diggante interior ak justice, different things daf daan am. But a lot of changes are happening. Ministre yi ku si nekk am nañ seen monthly press conference yi ñoo def, am nañ seen media teams yoo xam ne ñu ngi ko establish. Office of the President, according to former minister D.A. Jawo, mu ne bi mu nekkee ministre moom, the director of press, DPP, moo gënoon a am information and power than moom as minister. Ku ko gënoon a xam yu bari yuy yëngu ci biir government bi. Léegi nag government bi am nañ spokesperson, indi nañ Ibrahima Sankare mu nekk spokesperson ak yeneen yi xew. Now Office of the President, they gave access to some media houses. Ñun yàgg nañoo apply loolu over a year. Ñu ngi apply, ñu ne ñu da ngeen a dem information, foofu ngeen ko submit. Time boobu you go to information, you submit the information there, ngeen fill in the form, submit all the paperwork. Ñu ne leen tey ëllëg, tey ëllëg. In fact, approve woon nañ ñu at information for a long time and has not given us the opportunity pour ñu continuer, pour mun a jot suñ press cards yi, pour produce ko tey ëllëg, tey ëllëg. Every week ñu call di lijjanti loolu. Finally, we were told ne suñ buggee apply léegi, we have to do it through the office of the president. Nga xam ne ñoom ñoo ko jëloon yóbbu ko Department of Information pour ñooñu di ko handle. Léegi finally ñu indiwaat ko under the office of the president pour ñu apply foofu pour mun a am press cards, pour mun a dem nekk di am cover seen events yi liy xew ci State House. One, dañ war a submit a few things. We have to meet standards. Standards yooyu ñooy lan? Am ñun suñ part laay wax de, six people lañ apply for, they only gave us four names, ne four people lañ ñu mun a approve, and we send those four people, camera ak am ñiy def presentation su fekkee ne dañoo dem foofu. Out of the people we apply for, dañ am pour jox leen ID card, copy of their ID card. Dañ am pour jox leen fill out a form online with seen details ak ban institution la ñoo represent. Dañ am pour provide seen employment, ñoom ñi nga xam ne ñooy liggéey am ñoo war a dem defi loolu, and all necessary paperwork yoo xam ne dañ ko soxla yiñ laajte. Barki démba nag wala ci biir week bi, on Thursday, we had a call from the office of the president.
Ñi ñoo wax ne approve nañ ñu, waaye they have further steps to take, which is ne dañ war a dem ci office of the NIA, SIS, formerly known as the NIA, pour ñu dem ñu vet ñu. Suñ foo ñi nga xam ne dañ leen approve, nañ dem foofu pour ñu vet leen. Mu nekk loo xam ne nag mu indi coow, ñu gis suñuy naataango ñu mel ni ñoom Fatou Camara ak ñeneen ñu condemn ko, Gambia Press Union seen boppa condemn ko ne loolu warta am, because su fekkee ne Office of the President ñu ngi def seen liggéey, mun nañoo vet journalist yi, waaye waruñoo àgg ci level bi. That is what they said. Now, the Office of the President met with GPU, actually had discussions with GPU from ni ko gaay waxee Gambia Press Union. Jéem nañoo engage the Office of the President pour wax ak ñoom, pour seet li nga xam ne moom lañ wax, naka la wala fan lañ ci mujjee ak fan lañ ci tollu. Loolu mooy li nga xam ne Office of the President ak GPU am nañ conversation boobu noonu. Ñu ne journalist yi waruñoo dem foofu noonu pour ñu vet leen by using the NIA and the SIS. Leen na lañ see wax. Maa ngi jéem a pull, ngeen balal ma, I got a little distracted. Maa ngi jéem a pull this message bi nga xam ne moom la GPU release tey pour wax ak askan bi, pour wax ak ñi nga xam ne ñooy journalist yi, pour explain na leen li nga xam ne ñoom noonu lañ ko gisee ak seen stance when it comes to the thing as far as it is concerned. According to GPU kat, ñoom bëgguñ pour askan bi wala journalist yi pour ñu génna dem ne dañoo participate si process boobu noonu. Kon ma readal leen the information boo xam ne Gambia Press Union, of course, moom lañ release pour li. Ngeen balal ma rek, maa ngi jégalu bu baax a baax. I get distracted because maa ngi jéem a pull the information that the GPU has published earlier so that I read it, ñu dégg ko from the horse's mouth, and then that way we will be able to do analysis on it comme niñ ko war a defee. The Gambia Press Union, of course, joxe nañ a communiqué to lifin yi 2 hours ago rek. Ki nga xam ne mooy Seku, kenn si seen lifin yi, def na a press release. Kon ñu génnee ko rek, ñu binda, ñu wane loon vidéo boobu noonu nga xam ne waa GPU def nañ ko, ñu dellu si waat ak yéen. Kon ñu def lii rek, ñu indi leen vidéo boobu noonu and we'll be right back. Don't go anywhere.
Good evening, viewers. The GPU communique on State House new press accreditation policy. On Saturday, March 30th, the Gambia Press Union convened an emergency general meeting in response to a new policy by the State House requiring journalists to undergo security screening at the National Intelligence Agency for accreditation to cover the presidency. The new policy was announced last week by the Office of the Director of Press and Public Relations at the Office of the President. The screening by the NIA, renamed SIS, is in addition to a State House prepared accreditation form already filled by journalists, giving every information about their work and as well as submitting their national identity cards. In a sense, the information given was enough to be used for background checks. Now, in addition to this, with the new policy, journalists are required to go before a panel of NIA officials for security screening, which could last for about an hour. Since the announcement, the GPU issued a media alert urging journalists to stay away from any such arrangement until it exhausts consultations with the relevant authorities on the matter. The GPU has had brief engagements with and made its position known to the Office of the DPPR. Because of discussions at the GPU offices, we, media professionals in the Gambia, hereby resolve that we acknowledge that the Office of the DPPR has over the past 2 years cooperated quite well with the press and has made tremendous efforts towards facilitating the work of the press on matters of coverage of events involving the presidency. We recognize the improved environment for press freedom. We recognize the ongoing efforts by the government working closely with the media towards improving the relations between the government and the media. We recognize our constitutional right to hold the government accountable to the people. Access by journalists to such an important office as the Office of the President is crucial in pursuant of our mandate as the watchdogs. We acknowledge that institutional arrangements such as press accreditation are sometimes necessary to ensure security and law and order.
We are ready and willing to respect and comply with any such measure that aims to promote, not curtail, press freedom. We, however, are convinced that while background checks by security on journalists may be norm, nowhere in the world does the process of issuance of press accreditation involve screening in form of a panel of intelligence personnel. We therefore consider the screening process as required by the Office of the DPPR as an interrogation, not background check. We have taken a common position that screening of journalists in this fashion by the NIA is a non-starter. It violates international best practices on freedom of expression, as it places unnecessary barriers to exercise of the right of journalists to inform the people of what the government is doing on behalf of the taxpayers. We are of the view that the new measure provides room for abuse of press freedom, that it could be used in future to sort out media professionals who are deemed to be critical of the government and government officials. In view of this, the emergency meeting resolves that no journalist should subject him or herself to any NIA screening. Complying may bring about long-term safety complications for journalists. GPU will not intervene if any such person gets into trouble arising from complying with the new requirement. The meeting also called on the GPU to continue engaging the Ministry of Information and Communication Infrastructure and DPPR with a view to bringing accreditation procedures in line with standards that protect and support the freedom and safety of media professionals. In conclusion, the Gambia is emerging from 2 decades of dictatorship during which journalists were tortured, jailed, and exiled. When this government came, one of the things they promised the people was an improved environment for the protection of human rights and press freedom. A lot has been achieved in this direction. We thus urging the government, the authorities, to refuse any temptation that could derail this progress. Thank you very much for listening.
Kon yéen a dégg li nga xam ne moom la GPU wax. Ñu ngi ñoo ñaax ñun media personnel yi yépp pour buñ dem foofu ca State House. Now lenn dinaa ko wax, mbooloo mooy doole. Liñ wax ne pour NIA yi, one office of the president, pour ñu ooj ñu pour ñu dem NIA office. Suma njëkk a laajte si loolu mooy ndax office of the president amuñ intelligence offices? Lii is past due. Whether journalist or anybody ku dugga State House should have been thoroughly vetted. Ngir Yàlla tere képp ku jógoon pour lor président bi wala presidency bi, munoon na koo def using any disguising as a journalist or ñi nga xam ne joxoon nañ leen accreditation wala ñeneen ñi am access to the State House and the like. So pour secure the presidency lu am solo la. Waaye journalists, of course, should be given the respect and the dignity, and we are treated as trash in a lot of occasions and instances. Dañ ñu jàpp ne ñun dañ jóg pour ikkati fitna, ñun dañ def lii, ay criminel te ñuy yàqa dëkk bi, ñuy lii, ñuy lele. Ñu bari noonu lañ ñoo gisee, especially su fekkee ne li nga def méngoo wut ak yoon ñu war koo wane. Now, can we be vetted? Yes. Should we be vetted? Yes. Waaye ndax ay criminals lañ? Déedéet. Su fekkee ne State House dañ am seen own intelligence officers, as intelligence officers ñu attached to the State House, it's understandable. Waaye ne dañ ñoo seen fan ñu dem NIA pour lan? Pour lan? We add our voice to it. We add our voice to it in condemning the office of the president in going that route. Yes, they can vet us all they want. Yes, they should be able to have their officers with all the necessary things that they want. Laaj nañ ñu pour ñu jox leen suñ information. We have given them every single information they need, from ID card to date of birth to all the necessary information they need. Did we have to go? America fii nii, ku fee def background check ku nekk, you don't have to go in. Ñenuloo pour dem pour ñu interview la for a whole one hour. Pour lan? Pour lan? Any job boo ut America, they are required to do background check. We understand that. America laa nekk, xam naa ci dara. Dinañ la wax nga dem background check, waaye dem background check doesn't mean ne da nga war a dem pour ñu defal la yenn yi. Toog pour interview la for a whole one hour, pour lan? If they need us to give fingerprints or whatever else that they need, I doubt if the Gambia is sophisticated enough pour mun a xam any of those things.
Si police yi lañ need pour dem. They have all the information that they need pour run background on all the different individuals that we send to them. To the NIA la, the same thing. Why to subject people to sitting down with the NIA officers at the NIA office, you are reminding people of the Yaya Jammeh government, the Yaya Jammeh way of doing things, and we don't think it is right. We don't think it is right. Now come to the worst, comme ni ma ko waxee, am leen seen officers foofu ca State House, seen attaches, seen intelligence attaches, ñoo xam ne they will be responsible for vetting anybody and everybody, and journalists cannot be an exception to that. Su dee da ngeen a vet képp kuy ñëw foofu, waaye pour tànn bi specifically pour journalists yi is wrong. It should be standard procedure for everybody to be vetted. Whatever policy and procedure you have for everyone else is what the same thing that should apply for journalists. Lan moo tax ñun ñu war a nekk ñu special? Kon we add our voice to it. Now fi ma waxee nag, GPU ñooy ñi nga xam ne ñoo amee wàllum journalist yi ak taskati xibaar yi ci réew mi. Ñoom ñooy njiit gi te waruñoo jiital kenn nag fakastal. Issuing the statement is good. We have seen it. Dinañ engage GPU ëllëg, waaye jëfi Gambia la de. Office of the President, ñun suñ maas gi, for over one year ñu ngi apply for that position and we've been given the running around and back and forth, back and forth. We don't mind, dinañ engage GPU ëllëg pour am lu leer, lu set, because we want to be able to bring our audience and our people what is happening at the office of the president. Yes, that's what we want. But at the end of the day, ndax du am ñu undermine yëf yi? Ndax Gambian journalist yi yëpp dinañ ànd nekk benn? Ndax ñëpp dinañ déggal GPU? Ndax ñoom GPU ñoom seen bopp, ku si nekk yaa ngi am seen own private media houses that they are working at. GPU is not a media house. Each of the people working at GPU has other media houses they are working at. Ndax duñ pare jaar si suuf ñoom ñu jóg? Tuesday lañ ñu wax. We got the mail on Friday that on Tuesday we should send our four members to go and face the NIA or do whatever. Ndax GPU seen boppa, seen members yi ak ñeneen ñi nga xam ne yeneen journalist lañ ak yeneen media houses yi, ñoom duñ ne buñ faale GPU, ñu génn dem, ñii dem, ñii ñàkk a dem? Su ko defee ñu accredit some, that will defeat the purpose. Mbooloo nag mooy doole, comme ni ma ko waxee. Unity is strength and people should be able to come together. I'm saying this because that is us, that is us Gambian. Noonu lañ mel. Ay kàkkataar lañ, ñu ni neen dañuy lekkante di crab in a barrel syndrome. Bugga naa pour man ma tekki, man ma am access to the office of the president, xaaral ma mbaamal ñii ak ñii ak ñii, ñoom buñ dem. If GPU does that, ñu ngi betray a cause. If members of GPU does that, ñu ngi betray a cause. If yeneen media houses do that, ñu ngi betray cause, ñu ngi betray trust. Kon lii loo xam ne la luñ war a def la together. United we stand, divided we fall. Comme li ma waxoon, coalition bi suñ àndoon ñoom ñëpp, they ride together, they die together, bad boys for life. Suñ àndoon ñoom coalition bi, ni ma ko waxee ci gannaaw, ñoom ñëpp ñu ànd ak condemn a particular action of the president, that would have worked in their favor. Su fekkee ne GPU ak all Gambia press ak journalists yi ànd nañ condemn lii together, that would be great. Waaye su ñii àndee ñii bàyyi, dara du fa baax. Su fukkee ne di gas, fukkee ne di suul, pax du fa mos a am, and we will not make progress. Ñun nag dinañ engage GPU ëllëg tu am lu leer pour xam ñan ak ñan ak ñan ñoo bokk ci lii, because xam nañ ñan ñoo apply, media houses yi nekk ci dëkk bi and the like. If they are able to tell us, and I'm saying our stance, ñan ñoo ci bokk, if the whole of the Gambia press are actually in line with this, we are in 100%. But su dee yëfi kàkkataar yooyu dafa am, we will not be part of it. We want what should be done to be done right. Dinañ am questions to ask ñun tamit. Dinañ dem pour gis lii xew foofu. Yes, ñu gis ko, xam ko, pour ñu mun a nettali. Ñu gis ko, xam ko, xam nu mu demee, pour mun a nettali, pour mun a xam, pour mun a wax askan bi ne lii lañ wax. We will comply and ask all the necessary questions. If the GPU and all the Gambia press nag are saying no, we will say no. And we will continue to follow the GPU's leadership pour ñoom ñu engage nguur gi, pour ñoom ñu come up with it. Loolu is the right thing to do. We will continue to engage the Gambia government and the people concerned and the Gambia Press Union to find out from them li nga xam ne ñoom loolu lañ xam ak noonu lañ ko gisee ak loolu lañ see wax. Kon this is our stand for now. This is what we know. This is what we are going to do. Ñu ngi leen ay bëggee bu baax a baax ci seen déglu ak seetaan bu rafet bi. Yéen a ngi doon déglu di seetaan Lu Tax Gambia Du Dem soo jógee fii ci Gambian Talents TV. We will keep you posted on all of these things. If this is your first time following us on Facebook, like our Facebook page, Gambian Talents Promotion. Su dee bi mooy sa first time nga ñoo toppa on YouTube itamit.
Subscribe to our channel, Gambian Talents Promotion. Ñu ngi leen ay bëggee. Follow us on Instagram, Twitter or Snapchat, Gambian Talents Promotion. Ñu ngi leen ay bëggee di leen dalal ci seen seetaan ak déglu bu rafet. Share the video, du leen wàññi waaye dinañu yokka. Support us financially by contributing to us. If you are watching on Facebook, next to the comment section, you will see a green button with a love sign. Soo ko cliquer, dina la yóbbu to a secured link where you can contribute for us. Su fekkee ne yaa ngi ñoo seetaan on YouTube, 7833524, wala ngeen contribute ñu suñ PayPal account bi is gambiantalents@gmail.com. Gambian Talents, GAMBIAN TALENTS, gambiantalents@gmail.com. Contribute to us, support to us. Ñu ngi leen ay bëggee. Share the video wala ngeen yónneel ñu ko Gambia su ngeen a yónnee seen allowance, yéen ñi nekk bitim réew, wala su ngeen nekkee biir Gambia yi tamit, xeebuñ amount kenn. Fii Gambian Talents mu ngi laa njëriñ sa 50 dalasi bi, 100 dalasi bi, 200, 500, 1000, 2000, 5000, 10,000 will benefit in supporting young people pour ñu am employment, will help pour dépasse institution bi ak li nga xam ne ñu ngi cee dox yëpp. Ñu ngi leen ay bëggee bu baax a baax a baax till we come your way next week Tuesday, inshallah, ci Face à Face Ñoxo Baay Show with Pa Ousmane. Maa ngi interview kii di Gambian artist Bai Babu. Moom lay interview ci Ñoxo Baay Show bi, of course, at 4 p.m. Gambian time. Su dee seetaanu loo ñu woon rek wala doo ñuy follow, like our page, subscribe to our channel to actually watch us while I bring you that exclusive interview with Bai Babu on Tuesday at 4 p.m. Ñu ngi leen ay bëggee, di leen gërëm, di leen sant till we come your way next week ci Lu Tax Gambia Du Dem Show. Jërë ngeen jëf.
Balaa maa dee ñu naan dëkk bi du dem. Balaa maa dee ñu naan dëkk bi du dem. Waaye naka la mooy demee fekk eneen teewul jàmm? Ku nekk bëgg a wana sa morom mel ni jën. Xam naa su desoon si yéen ni kon du nokki oxygène. Pa Ousmane, yokkal ma mic bi ndax ma mun a talk to them.
Lu Tax Gambia Du Dem, ñu ne Sister Eva Sarr.
Ñu dem, Pa Ousmane. Pa Ousmane.
Lu Tax Gambia Du Dem Show. Every Sunday la on Gambia Talents Radio. Hosted by Pa Ousmane Joof and Eva Sarr. 6 p.m. la GMT, just in case you ain't know.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Lu Tax Gambia Du Dem Show. Every Sunday la on Gambia Talents Radio. Hosted by Pa Ousmane Joof and Eva Sarr. 6 p.m. la GMT, just in case you ain't know.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Gambian Talents.
Ba pare ñaanal, pare ñaanal Gambia.
Gambian Talent TV, indi pyo kun karo le puwar, ti you like Gambia, Gambian Talent TV, indi pyo kun kakao fosa, ti you like Gambia, Gambian Talent TV, indi pyo kun biling, ti you like Gambia, da baran Gambian Talent TV, indi pyo kun bilinge, ti you like Gambia, da baran Gambian Talent TV, da cirkaro le puwar, kanyanin dir woti.
Take it from a kid. Miŋ faa maŋ hani feŋ tu a ye jaŋ. I'm giving it all, it's all my duwaa le jaŋ. Ali be need la ye duwaa le jaŋ, ali se jaburu jaŋ. Ntolu ka bi freedom of space te buwaa le jaŋ. Duwolu be la duwa du buwaa be buwaa. Ali la boolon ST Gambian Dream Brikama Boyo, ntolu ka n na kuwolu le ke. It's all about Gambian Talent TV. Tune in direct. Ali a jiibee, stay tuned. Miŋ be keriŋ Gambia, miŋ be keriŋ Gambia bantala, Gambia. Luwo.
La ilaha, la ilaha illallah, Gambia, Gambian Talent, ala barika. La ilaha, la ilaha illallah, Gambia, Gambian Talent, ala barika. La ilaha, la ilaha illallah, Gambia, Gambian Talent, ala barika. La ilaha, la ilaha illallah, Gambia, Dawda Jawara barika. Gambia, man la Jalimadi, yéen a ngi seetaan Gambian Talent. Fii la de, bu leen bàyyi fii de.